Ndax boobu amul lenn loo xam ne tegeegul na. Amagul lu tegeegul, maanaam boobu am na tege ni waaye egguñ ci woon ci dossier yi dëgg-dëgg.
Déet, duñ ko wax ne ko toogal xaar tuuti ñu am dossier yi, ñu am yun ci laaj ban nga soog a dem.
Xam nga booba it biñ ko defoon Sénégal, xam nga Madiambal Diagne ittee woon nañ ko fi. Cooli bëri lool. Ba bàyyi woon nañ ko mu dem ñëwaat.
Waaw.
Mansour Faye noonu. Comme ñooñu nga ko def cooli bëri, ndax boo ko defee président de la République boo xam ne dalaa jox nguur gi tey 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 toogu ko sax na ko bu génn. Te yéeme.
Waaw.
Waaw, man noonu laa gisee.
Ah, noonu nga gisee.
Waaye discours bi daal am na solo trop. Li ma ci ëppal solo nag mooy li mu wax waa Pastef ku ci rapport épingle écossais ba nga. Loolu moom yàgg nañ ko dégg ci moom. Te ndekete Abdourahmane
Diouf.
Fan yii yëpp muy génn yoo xam rek xam na boppam.
Moom daa mel ni daa wax ne da lim ni mu ko waxee daf mel ni daf ko wax daa luubal, da mel na ni.
Waaw, moom kay loolu wax rapport la wax, gis na rapport. Moo tax mu feggal ko ci beneen ministère pour entendre a xool. Waxaan na it ñaar la wax sax. Keneen ki nag ñun sama xel Mimi Touré laa jàpp.
Waaw, Mimi laa jàpp ne moom la wax rapport bi sax, ma jàpp ne Mimi la wax rapport bi.
Ñaar la wax, dana ñaar ñoo xam ne ci ñun. Waaye nag dana benn kenn ministère la, waaye dama koo toxal ci beneen ministère. Pour xool entendre ñu xool am kooku kon Abdourahmane Diouf la ñu mën a jàpp. Waaw, keneen ki nag Mimi Touré moo tax ma xam ne Ousmane, wallahi al isim Sénégal buñ téyee loxoy sàcc yi, li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Léegi tey soob yaar réew mi. Te boo gisee FMI mi di neng-nengal loolu rek la xam. Comme ni mu ko waxee, biñ fi toogee ba léegi banque mondiale du dara te mi ngi dox, mi ngi dox. Kon yaakaar naa plan régional bi mu teg nii buñ ci continuer te ren incha allah suñ borom suturaal nañu bépp loo xam ne am mbay la, mbayeef la. Suñ borom dogal na ne nangu na.
Waxut ci prix yooyu de, waxut ci prix gerte gi de moom.
Waaw, yooyu moom wax dëgg yàlla dégg guñ ko, te jàpp naa ne sax feer place am pour mu waxee ko.
Du place am.
Waaw, du place am.
Ah, pourtant wax na place su ceeb bi wàññi nan ko, kii bi taxi yi def nan nii, def lu nekk wax na ko de. Ah,
waaw, amu yooyu fàttali la, amu yooyu fàttali la. Yooyu da ko fàttaliwaat rek. Fàttaliwaat pour opposition bi taxaw, yaa ngi dégg caisse noire, mais caisse noire xam nga wax na.
Gerte fii nu toll jënde wuñ ko àggu 600 wala 500 kilo xott bi.
Kilo xott bi moom àggoon na fa. Waaye fi ne dafa daan mi ngi ci ay 300 yooyu noonu.
État def nga ne dina yokk 300 yooyu fi am fi mu toll dina ko yokk.
Waaw, ndax daaw 300 yi tegoon na.
Ah.
Ren xam jàpp ma ne da koy wàññiwaat, xanaa day yokk jëmale kaw. Waaw, daaw 300 yi tegoon na.
Ah, man damaa gis wàcc bi gaaw na de, ndax fan yii rek de àggoon na 600 xaw ma 500.
Xam nga li ko def. Njëlbeen gi bëriwut woon.
Waaw.
Te fi ne nag ndeq mi noppi nag, ndax fi may wax yow rek ñi ngi bees ñun fii ci suñu dëkk bi gerte gaa ngi dem normal gaar.
Ah,
man mii di wax ak yow rek, waaw, maa ngi bàcc beesagu ma ne waaye maa ngi bàcc.
Yow kon doo xaar état bi xañ na.
Man moom wax dëgg yàlla bu dee yàlla dëkk santaane sama gerte du ma ko jaay heure damay denc bay bëgg a ruuj.
Soog koo jaay.
Waaw, man door jaay, man moom ci njëgu état bi laay jaay.
Wax nga dëgg.
Waaw, te li ñu ëppal solo mooy jiwu ren. Tubaarikaal baax na ba engrais daana 30 000, 20 000. Te ren ji yàlla xam ne ñu ngi ko jëndee 6 000, 6 000, 6500.
Ah, loolu de wàññi ko bi jéggi na doy na wax dëgg yàlla.
Ñun man mii ba ma juddoo sama ndey sama baay ba léegi amul nawet bu ma dem tool. Ba ma doonee baay dañu ma daan yóbbu tool ba ma man di dem tool. Kon xam naa dara ci mbay.
Yow xam nga ci, yow kay xam nga ci dara.
Xam naa dara ci mbay.
Mbaa tool yi nangu na foofu seen tool yi yéen?
Wax dëgg fa yàlla moom du ren ji fii ñu nekk nii li ñu wër. Lu waaye bayoon am nga ko.
Kon xanaa kon Ma ne Ah.
ñebbe am na. xaal am na. Gerte, dugub, ñun yooyu lañu bay, xeet yi basaab.
Man daal ñaar laay ñaar, ñett laay ñaan, ñett.
Waaw.
Gerte, ñebbe, bisaab.
Loolu ngay ñaan.
Waaw, yow moom laa lay ñaan yow.
Waaw, man bu ma amee sa numéro moom.
Ah waaw.
Ba man la ko indil, danaa ci def kéem lay kàttan ba indil.
Waaw, moom kay incha allah sëñ Modou, yow di nga ma ko indil moom incha allah, ndax sama mbokkum taal na.
Waaw, léegi da ngay fexe ba ma dégg yow rek.
Waaw, numéro bii la, numéro bi ngay wootee kay, boo ci wootee incha allah.
Waaw, mooy sa numéro téléphone.
Waaw, bii sama numéro la, incha allah.
Incha allah, bu soobee yow Touba nga nekk.
Waaw, Touba laa dëkk, Touba yow kay, Touba laa dëkk.
Incha allah, ci kàttanu Yàlla.
Waaw.
Xawma yëpp laa may di, waaye dana am yoo ci jot.
Baax na, incha allah, baax na, jërëjëf waay, jërëjëf, ñu ngi lay tooñ bu baax nag, jërëjëf.
Incha allah, Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, sunu kii nga, jërëjëf.
Incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ah, kooku soxna Yaasin, bu ma mayee gerte ak ñebbe de. Asalaamaaleykum. Moom it dinaa la ci yónnee France. Sa mbokk mi, bismillah.
Allo.
Waaw, allo, kooku?
Waaw, Diouf.
Diouf, fooy wootee?
Yoff.
Yoff.
Waaw, Daouda, waaw.
Ah, Daouda, waaw, Daouda, na nga def?
Maa ngi fi, ah, ça va.
Tey dégguma Yoff ñu ne dañ fay woote lan kii appel bi wala lu nu war lu nu fay woote am loolu bokkul.
Ah, amoon na appel de.
Ah.
Waaw, mais xam nga gars yi moom ñu bari tey kenn ñi presque génn bi moom.
Moo tax yu bari kii.
Ah waaw, tey kay moom ñu bari seen kër lañ toog rek.
Omar Sall de nee na woon day tafsir jàkk, waaye nee na tey duma tafsir moom ndax.
Ah déet, moom kay fi mu ne nii kay. Man sax amoon naa soxla côté Padoa boobu pour génn, waaye moom dama lemaat sama kii fagaat sama lal tey.
Waaw, waaye mbaa déggoo fi dara ci xeeti lu xaw a doon ay kii rek, ay jafe-jafe yu xam am na ci yoon wi wala dégg nga ko ci daal? Mbaa lépp jàmm?
Non, gaa moom Jafe-jafe amul. Parce que xam nga boo xoolee ñi doon jëf jafe-jafe ñoo nekk ci kaw léegi.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, tey xam nga déggoo benn yëngu-yëngu.
Dëgg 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 dëgg. Ah, nga ne ñi daan def jafe-jafe ñoo nekk ci kaw.
Ñoo nekk ci kaw.
Mooy waa Pastef.
Kañ nga gëj a dégg, kañ nga gëj a dégg toj ay kii, lakk ay station, toj ay yàq ay oto yooyu, kañ nga ko gëj a dégg?
Waaw, loolu dëgg ñaa koo dégg.
Voilà, nga seetal li ma la wax rek. Ñi ko doon def ana ñu ci kaw lañ nekk tey fi mu ne nii. Ñoom ñooy yaata, kenn yàqatul, amatul benn yàq, man de déggatuma ko. Bis bu ñu taal wala ñuy oto bu ñu lakk wala station bu ñu toj. Ah, man de depuis bu ñoom bu ñu falu ba léegi déggatuma ko.
Ah, dégg ma ko, man de damaa xamul ni nga ko àtte jub na wala déet, ñoo ko daan def wala yéen ñi ko daan def a bàyyi wala yéen ñi daan indi loolu.
Non, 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 ñi ko doon def ñoo nekk ci kaw léegi.
Ah, ñoo nekk ci kaw.
Waaw, ba pare nag continuer di opposé wu ba léegi, parce que boo xoolee nee na opposant amul ci réew mi. Donc kon moom mooy opposant bu mag. Man nag lii maa ngi koy door a gis. Dama doon gis boo xëyoon opposé wu ba jël réew.
Waaw.
Li ma doon gis liggéey si liggéey ngay jublu.
Ngay concentré wu.
Ah waaw, man de loolu laa doon gis.
Waaw, loolu de muy dëgg.
Mais yow opposant ba jël réew, yor caisse noire 9 milliards.
Ah sëñ bi sëñ Daouda.
boo pare kon
Ah, Ousmane nee na ku ko ñemeen toogal ci télé nga wax ko ne am na caisse noire 9 milliards amut. Loolu daa mel ni gars yi da nga koy sos rek waaye amu ko de.
Ah de, loolu xam nga nit ñi moom duñ nee nañ xaw ma duñu kii, mais lu ñu gis duñu sos. Lu ñu xaw ma nu mu tuddate, waaye lu ñu gis mu siw, lu ñu dégg mu siw.
Ñoom du nu yokk waaye duñ sos waaye dinañ yokk daal.
Lu ñu dégg mu siw.
Ah, nee na képp ku toogati ci télé bi daal ko ñeme na toog ci télé bi ne Ousmane Sonko am na caisse noire 9 milliards, ku ko wax moom di nga fanaani kaso.
Man daal kaso bi léegi de moom moo yor caabi kaso yi. Léegi kay fi mu ne nii, la mu doon wax ci campagne yi rek lépp léegi moom ñu ngi koy appliqué léegi. Nii diw bu ñu kiyee ren lay gëj a def nii campagne bi mooy.
Ah, pourtant mi ngi ŋàññi Dama ne ba léegi mi ngi ŋàññi six six bi ak yooyu, mi ngi koy xaw mi taxu ko mu jox ko kii de, lam bëgg lépp amagu ko de.
Xoolal li ma la wax rek. Ah, kon de bu ko amee xanaa ñun ñëpp kenn dootul wax. Parce que la mu waxoon, yow boo seetloo duñ doon campagne li mu doon campagne Lat Diop lan la waxoon bi mu demoon xale añam, lan la waxoon foofu?
Waaw, dana woon.
Ku mboolem ku mu tëkku.
Mansour Faye da waxoon na ko, Mansour Faye, Mansour ak kii Aliou Sall mi it wax dëgg Yàlla waxoon na ko ne.
Voilà, ak chroniqueur yi lan la ci waxoon?
Waaw.
Non, gis nga nit nag mënoo wax dara ba pare nga ne man duma ci dara, te yow nga waxoon ko làmmiñ ñi ngay gis ni loo ci génnewul wax ko nit ñi duñ la ko sosal.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, moom moo taxawoon wax ni ren la campagne bi mooy mu nekk sa mujjanteeli campagne. Dem fii wax ko, xam nga nit moo tax wax bu bari baaxul quoi. Yow mën nga xam dara sax di noppi. Waaw, xam ne mais gis nga boo xëyee wax dara rek lu am, même bu tombee nit ñi dañu naan ah moom la, moom moo ko def.
Waaye Daouda.
Waaw.
Ma ne ñi seen mbooloo mi bari na de, mbaa ñi dafa ngeen am ngeen lu leen fi jëlee?
Te Danañ am mbooloo, c'est normal, parce que xam nga li tax. Yow fi mu ne nii, maanaam yow tey nguur lu mu bugg a def dina ko def. Waaw, tey ji mën nga kenn ku nekk mën nga koo jox sax 10 000 francs, du la wàññi dara. Te nit ñi maanaam tey sonn nañ coono boo xam ne tey. Ah, koo ne woon tey man ku ne woon tey ñëwal ma jox la 1000 francs, nga ñëw ma jox la 1000 francs, amoo loo lekk, yoroo dërëm. Ah, da nga dem de dugal la ci kaar. Ah, dugal la ci kaar bu pare ne la kaay ma jox la temps. Ah, nooy def te yoroo dara.
Ah, ñii kay ñoom dañuy ñëw ba noppi indi luñ siyaare sax. Ñii kay ma ne ñii kay duñ laaj kenn, du leen jox dara moom, ñoom dañuy ñëw ba noppi indi luñ siyaare.
Non, dañ leen jox de.
Ah.
Man waaw, am na ñoo xam ne ay kaar yoo xam ne gis dégg naa man dëkk bi dara mënul na bët. Am na ñoo xam ne ay kaar lañ leen yóbbul. Bopp ay kaar lañ leen tegal ne leen dugg leen ba pare jox leen. Waaw, ay kaar lañ leen, dëkk bi dara mënul na bëtu. Gis nga moo maanaam man xam nga man sax kiiw, mais xam nga lan moo gën a métti mooy yow nga opposé ba jot réew. Amul benn brique buñ tegagul. Amul benn kuréel buñ mos a dem ne dañuy lancé ini kii lii lancement tabax bi. Ah, bugg a rey nit ñi ak ay campagne bu dégg nit ñaay bugg a dégg lépp a yokku lépp. Waaw, loo doon jënd fi mu ne nii, lu doon naax ay Macky Sall nii, loo doon jënd fi mu ne nii boo demee yokk nga ciy nemmeeku. Nga war a taxaw loolu yëpp nga war a taxaw yow fi mu ne nii yow yaa ne ci kaw. Loolu yëpp nga war a taxaw kii man ñoom tey pour man moom waroon nañoo rus sax di woote ay ndaje. Donte nit ñi bari nañ fi, nit ñi danañ ñëw parce que nit ñi ko wax ne kay même sax nit ñi dañoo xiif xiif boo xam ne. Yow ñaata mbana lañ wax ne lañ togg ko.
Ah, bari na lan fa indi ci kii.
Am na ñoo xamante ne sax dañuy dem pour rien que pour lekk. Ndax boo xiifee da nga kii. Am na ñoo xam ne ay boo añul ñu ne la ñëwal, am na ay mbana yu ñuy teg fii nii, da nga ñëw añ.
Nga dëgg.
Ah waaw, xiif da nga xiif.
Maa ne
Am na ñoo xam ne Yàlla xam na ne dañuy yendu ba ngoon jot duñ lekk.
Jërëjëf, am na ko nekk ci ligne bi kon jërëjëf.
Waaw, incha Allah, waaw, jërëjëf, ñu ngi rafetlu, mais daal lu ci am solo daal nañ góorgóorlu liggéey.
Waaw, incha Allah, wallaay ndeysaan.
Mais lii yëpp daal man daal lii ay caaxaan la.
Li mu wax na dañuy tas seen parti bi nag, loolu jàpp nga ne lu jaadu la am?
Tas parti kan?
Ah, APR kay daanaka la ci jublu, dañuy ñii tas seen parti bi sax moo jaadu, ndax APR la jàpp la moom la wax.
Waaw, léegi. Xam nga ñoom maanaam loolu moo lay wane ne CNTO bi mu ngi noonu rek.
Ah.
Parce que ñoom la taxoon ñu tas seen parti ba, xam nga lan la woon? Ya liñ doon def ci réew mi, rajaxe toj, te xam nga wax naa la ko sànq.
Waaw, wax nga léegi kay ne toj amatul.
Waaw, te APR gisaguma benn njaaxum bu ñu def. Parce que ñoom xam nga tey dañoo ñoom waroon nañ am ñaxtu. Dañ leen ne dañ leen intérêt kii. Mooy ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Waaw, ñu noppi. Xam nga tey mënoon nañoo def ni ñuy def. Ñëw dem baare ay kii, tojati ay kii, def lii. Ah, mais est-ce que dégg nga tey ku toj dara wala ñu kii ñi jotoon génn sax dañ leen jàpp? Man am naa information yoo xam am na ñoo xam ne dañoo jotoon génn ñu jàppale.
Waaw, dëgg la, loolu la kay.
Waaw.
Jërëjëf, kon ñu
ku ma am ndey, ku ma amul ndey la. Léegi la ñu yóbbu xale téere Sacré-Cœur ay milliers de gendarme, policier.
Jërëjëf Daouda.
Ñoom it duñ def seen marche.
Jërëjëf, ñu jël kii ci topp incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Asalaamaaleykum, ñu ngi sant. Waaw, sëñ bi.
Maa ngi leen di siyaare, sëñ Saliou.
Waaw, noo tudd, fa wootee?
Cheikh Ibra Fall, Dakar.
Ah, Dakar, Cheikh Ibra Fall, fan ci Dakar?
Kër Massar.
Ah, Kër Massar.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Ñu ngi la koy delloo bu baax baax, Cheikh Ibra, ñu ngi la koy siyaare bu baax baax. Waaw.
Di rafetlu say activités yi nga def yëpp, macha Allah, yéen Yàlla def ci barke.
Amin ñu bokk, amin ñu bokk, ndeysaan, amin ñu bokk.
Barke Serigne Touba.
Amin, amin, barke Cheikh Al Khadim, amin, amin.
Di rafetlu ke premier ministre bi, kàddu yi ñu joxe ko sànq nii.
Waaw.
Am na suñu xaar rek ndax lii ab leader lii la ko gars yi defee.
Ab.
Ma ne ab leader, maanaam ab njiit, nii la ko gars yi, nii la ko nit ñi defee.
Ah, nii la ko nit di defee, waaw, d'accord.
Waaw, maanaam nit bu fekkee da nga ñëwoon ay nit. Convaincre leen bañ gëm la. Ñu dénk la li ñu la dénk. Boo doxalee ab diir war nga leen di gëstu ne li ma dikk kat lii laa defagum, lii fi leen toll, fii lañ jëm. Li ci aw yoon, waaw.
Baal ma. Bu waxee ne lii laa fi fekk, lii laa gis.
Waaw.
Ousmane moo waxoon ne dinaa leen defal nangam, dinaa leen jox nangam, dina nangam.
Maanaam dikk na ba gis réalité yi.
Waaw.
Maanaam xam nga li Abdoulaye Wade defoon ak Macky Sall. En contraire la.
Damaa gëm ne Abdoulaye Wade mu ngi mel ni tey Abdoulaye Wade ba ma fay bàyyi état, ba ma fay bàyyi Sénégal, dañuy bàyyi bot boo xam ne maanaam 5 millions la. Ci misaal.
Waaw.
Macky Sall ba mu ñëwee dafa gaay bàyyi gaay bot boo xam ne 1000 millions
La ilaha, loolu de
la. Waaw, nga xam ne tey FMI, yow déglu nga ko démb wala déglu ko démb?
Déglu naa.
Waaw, FMI xam nga dañ dem taxaw nañu wax ñu ne Afrique la ñuy wax, waxuñ Sénégal de, Afrique.
Waaw.
Maanaam det bi xam ñii ñu ngi ko soog a gis ñoom, bu lépp ñu gis ko ñoom Afrique. Xam nga loolu c'est catastrophique.
Ah, loolu dana war a Waaw, ñoom bu ñuy leble duñ am ne la année bi fii nga war a yem wala lii ci la
Waaw kay. maanaam tey Non, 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 maanaam tey bu ñu la lebal yow, yow nit ki li ngeen di proposé rek, ñu ngi tey ma ñëw di la lebal yow xaalis.
Waaw.
Laaj la nga defal ma compte rendu li nga leb, nga won ma ne ma nga leb 100 na ma man 10 dërëm la am ci bor. Xam nga damay gëm ne 10 dërëm nga yor ci bor, 10 dërëm moom du bor.
Den ñoom kay dinañ xam banque yëpp bu Sénégal lan la fa yore ci ay bor, loolu moom.
Waa, xam nga chiffre yi yéen di gars yi di jox, non chiffre, parce que chiffre ñoom la ñuy laaj. Parce que chiffre yi ñu leen di jox yow boo ko nëbbee ñoom mënuñ ci dara. Parce que ñooñu dañuy ñëw pour laaj ay chiffre.
Ah.
Xam nga Ousmane Sonko génn na wax ne maanaam chiffre yi ngeen jox gars yi demee noonu.
Waaw, wax na
Nga xam ne rahmatullahi alayhi Moustapha Ba mi ngeen àdduna mu ñoor.
Waaw.
Moom ba gars yi jëlee réew mi rek, 2 fan 3 fan, gars yi woo nañ ko oto si hôtel Asalaay bu gars yi nekkoon. Ba mu dikkee moo wax ak gars yi ne xëy na yéen maanaam chiffre yi leen jox ak li xam du benn, xam na chiffre yi ñu làq. C'est-à-dire que ñoom ñoo làq chiffre yi. Léegi nag Bassirou bu fekkoon daa dikk continuer ñoom suñu nekkoon, loolu mën na yàq ëllëg politique bu Bassirou ak Ousmane, ndax mën nañu dawal un an 2 mois wala ñu dawal 2 ans, ñoom waa état bi fi nekkoon ñu dem génn date bi ne leen gars yi yéen a dénk gars yi seen réew, gars yi leb nañ nangam ak nangam ak nangam, te boo am ñoom mënuñ si ko wét parce que ñoom ñoo ko làq, ñoo ko làqal.
Waaw, kon lu tax ñuy bàyyi Macky Sall muy dem bu fekkee xam nan dëgg-dëgg ne?
Effectivement, waaw, foofu laa jëm ak yow.
Waaw.
Maanaam Macky Sall génn gi warewutoon. Foofu gars yi dañ cey juum. Ndax dama yaakaar ne man tey su ma la dénkee sama dëkk, sama kër, ma ñëw fekk kër gi bu ma la ko jox bàyyi la ci bor 10 dërëm, ñëw fekk nga leb ci boru 1000, yow balaa te ma ñëw xool ne dafa ko ci kër gi. Xam nga Macky Sall bu fekkoon ni da war ci dëkk bi amul problème. Mais lim leb dafa feeñ ci dëkk bi. Yow école bi nga xam ne moo nekk Sandiara, école ba ñaata million lañ fa def, kenn xamul ñaata milliards, ay milliards sax lañu waxoon lañ ko defaree.
Boobu de Macky Sall doon na soññe ba xam lu ko tee àgg ak yooyu moom vraiment.
Moom laa la expliqué la, xam nga dañ ne 3 milliards, xam nga 2 milliards lañ wax.
Waaw.
Bisi bi.
Waaw.
Mais ñii 900 millions lañ ko defaree. Si 9, si 8 mois.
Ah.
Di nga
Mooy bi kii ndaw si yoroon may mun a nan la may kii.
Non, Serigne Gueye Diop moo yor maire boobu.
Déet, mais kii bi laa wax kay, lycée bi nekk foofu am na ci boo xamante ni Macky Sall benn ndaje la am di ko laaj sax.
Moom laa la wax, mooy lycée Sandiara bi.
Waaw, mooy maire ndaw si nekk ke moo yore woon liggéey ba de, yaakaar naa ndaw si.
Moo yoroon liggéey ba, man xaw ma ban ndaw ko yor. Mais
Mooy ndaw si nekkoon ki nekkoon maire Kaolack ba.
Mariama Sarr.
Waaw, Mariama Sarr moomu la kay, moom la sax, moom la, waaw, moom la ko doon laaj.
Waaw, xam nga Macky Sall dem na foofu taxaw wax sa Serigne Gueye Diop na ko yéen seen liggéey bi ci nekk 3 at a ngi nii mënut a jaax.
Waaw, loolu wax na ko.
Léegi yow, waaw, yow léegi ñu ñëw toog ci 8 mois ñu defar ko.
Ah, àgg na fi ñu toll.
Xegg na bañ inauguré ko, xaw ma le 5 la passé, xaw ma lañ ko inauguré. Mais lycée bi sax dafa dëppoo jamono ni ñu ko tabaxee.
Ah, macha Allah.
Mais dafa am yoo xamante ni dafa rafetul.
Dafa de vraiment.
Mais tey bu fekkee ne tey Sénégal dañ lay dénk benn mbir, Ousmane Sonko lu ko mënti waaye lu ko waaye mënti waxal mooy nit ko jub la. Ndax tey bu fekkee dañ ko dénk benn mbir, man duuma Pastef, waaye xam naa daw ma seen ndaje bi dem tey.
Ah, demoo.
Waaye dama ma seen ndaje, mais nag dama xam lu logique. Lu logique, ndax man Macky Sall premier mandat ba ànd na ak moom. Mais Macky Sall deuxième mandat bi dafa ñëw commencé ñu ànd commencé yàq. Ba man déglu naa benn journaliste sax di wax ne benn waaye sax di wax ci plateau nee na xaw ma dafa dem Tiwaawoon, xalif bi na ko ñi nga ànd ak kenn baaxul ci.
Waaw, loolu Abdou Mbow ak kii Basirou Fofana, Basirou xaw ma nan moo ko na ko wax Abdou Mbow.
Waaw, léegi xam nga yooyu bu amee ci réew dañuy war taxaw seetlu ko. Macky Sall normal ñi ngi jàpp gars yi, mais moom la ñu war a njëkk a jàpp, ndax gars yi ay surgaam la ñu woon. Ndax nit bu fekkee nga dénk, bu ñu dénkee balaa ñu jàpp surga nañ jàppi njaatige ba noppi, laaj njaatige bi li ñu ko dénkoon pourquoi fu mu ko dugal. Ndax damay wax ne atte bi yomoon trop, ne atte yu ma xam mooy gën a métti, ndax dama xam ne li ñu leb suñ tur nga gis Sidy Lamine Niass li la gën a ragal. Xoolal imam Badara Ndaw, ñaata at lañ ko jàpp tëj ko, àq jooju nekk Sénégal ba léegi.
Génn ñu ko defoo dara. Moo tax si limite mi nga xamoon mbir mu baax bu génn da ko dem tuubal 1 million, yéen ko yaa yërëm mu tam na ko maa la tuubal sama tur, ndax ba ko yor si turu Sénégal, sama tur ak sa tur ak sa tur ñëpp lañ ko jàppe woon.
Waaw, dëgg dëgg la, dëgg la, wallaay ndeysaan.
Même bor bi dañ ko bor bi gars yi wax nii, bor bi si tur suñ tur lañ ko lebee. Te bañ ko lebee suñ tur, man gisuma, yow gisoo, te fi mu ne nii ñun ñoo koy fay nga xam.
Pourtant kii waxoon na ko de, Arona Coumba Ndoffène Diouf nee na woon Macky Sall leb na ci turu boobu moom, Macky ngi fi, ñëpp a ngi fi, Ousmane Sonko boobu soo jotagun réew mu ne Macky leb na ci sunu turu ñun benn nit su Sénégal bu nekk 700 nangam mille, 750 000 yoo xamante ni leb na ko ci turu Sénégalais.
Waaw, wax na ko lool, wax na ko, waxoon na ko fi, gars yi da ko weddi.
Loolu moom Arona Coumba Ndoffène wax na ko. Waaw, Arona moom waxoon na ko, wax dëgg Yàlla lu yàgg moom.
Waxoon na ko, gars yi da ko weddi. Mais Macky Sall bu fekkee ne moom taxaw na fee di yóbbante ay galgal, maanaam état Sénégal moo war a responsabilité, rawatina Bassirou Diomaye Faye moom mi nga xam ne mooy président.
Waaw.
Te dama gëm ne Ousmane Sonko ba fu président bi nekk nii, bu fi nekkoon du ñu demee nii. Ndax wax na ko tey, parce que dafa am yoo xamante ni président moo am sañ-sañ jël ko. Gis nga réew biñ ko
Est-ce que loolu du xaw a kersawu ci président dem jëli ko dikk ñu xaw koo toroxal loolu ëllëg yow boo fi jógee, ëllëg yow boo fi jógee, ndax yu mel noonu du la topp wat?
déedéet, non du non, bu fekkee ne yow da nga yaakaar ne da ngay sa maanaam président bu boo ko jëli, xam nga ñoom dañuy ñëw bañ leen dénk réew mi, waxuñ nit ñi dañuy def Macky Sall def, maanaam li gën lu Macky Sall def ñun moom lañ bëgg, moo tax ñu jox leen réew mi.
Waaw.
Kon jëli président bu day wane ëllëg président bu fi toog nga xam ne boo fi wàccee yoon ni lay def. Macky Sall amul président bu ñu dàq réew mu ñëw fi mu jàpp ko tëj ko. Amul président bu ñu tëj bu ci àddina
Waaw, dëgg la kay, ki la fi la gaañoo sax, kii nu mu tuddati?
fii la gaañoo. Xam nga président bu fa ñëw boobu Abdoulaye Wade mu fi.
Waaw.
Abdoulaye Wade ñaari mandat président fi la nekk, am Abdoulaye Wade na nga ko jàpp da ko seetaan. Macky Sall ba mu ñëwee dafa exécuté, jàpp ko tëj ko, ba fi la wàññee ko, fi la wàccee liggéey.
Waaw.
C'est-à-dire que dafa am yoo xam ne kenn du ko négocier, mooy ay alali askan wi ñëpp bokk, kenn waru ko jël lekk toog. Maanaam Ousmane Sonko li may wax ay réalité la, ndax ki dégg naa sànq mu ne caisse noire, dégg naa sànq kii la ki dugg sànq si chaîne bi léegi, si rajo bi di la wax ak yow, maa ngi dégg maanaam ko caisse noire dina ci wax. Xam nga caisse noire moom Ousmane Sonko wax na leen ne képp koo xam ne dëgg nga sa bopp waxal ne Ousmane Sonko am na caisse noire. Yow moom, yow ki nga woote sànq nii di ko wax nga naan ko déet, Ousmane Sonko neen ko wax nangam, xam dégg naa nga koy wax.
Waaw, dégg, waaw, wax na ko.
Léegi waaw, léegi moom bu fekkee moom daa dëggal ne Ousmane Sonko am na caisse noire, na taxaw wax ne man maa ngi tudd diw dëkk barab sàngam, Ousmane Sonko am na caisse noire nangam ak nangam.
Mais El Malick ak président yoo am nañ ko ñoom.
Su ko waaw, xam nga man bu président moom a leer man.
El Malick kay mi yore am da kii kay moom da koy am moom, loolu moom da koy am moom.
Waaw, président assemblée mën na koy am, mais premier
Waaw, te pourtant da ko daa bokkoon ci ñi leen doon araamal. Moom sax toog na ci télé bi ne ñii fi nekk di Ousmane Sonko dong moo ci am discours wax ci caisse noire, ndax parce que xam na ne loolu ay tappale ci ngay neexale nit ñi ak yooyu, te moom mi ngi ko yore. El Malick Ndiaye mi.
ku wax loolu? Waaw, xam nga El Malick moom loi bi may na ko, mais xam nga man lu mu bañ mooy te
Waaw. Ñi ko yoroon bu njëkk, loi bi mayoon na leen ko de, ñi ko yoroon bu njëkk ñëpp.
non, dama si foofu laa jëm si.
Waaw.
Xam nga ñoom ñoo ko waxoon si seen téere bi ñoo ko ci bind. Léegi Ousmane Sonko dafa am sax fu mu waxee woon, ma dégg discours mu ne caisse noire xaraam na, mais ni ñu koy jëfandikoo moo araam. Moom loolu la waxoon, ni ñu koy jëfandikoo moo araam. Ndax caisse noire am na président, xam nga président bu ñu dénkee xaalis réew, tey ay gan yi ngay am ak ay kii yi la yëgal, ay MCA rek, ay mag yi la yëgal, amoo droit tibb si kees réew mi da ko joxe quand même.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ok, kees googu moo lay dimbale. Léegi nag kees googu ni ñu ko doon jëfandikoo bu njëkk mooy da ngay taxaw fee saaga benn nit, nga am mbooloo, président bi woo la ñëw tibb jox la ay mel, yow daa nga gis ay mel da génne foofu dem. Léegi nag bu ko defee ay neexal lay ñëw, foofu lay waxee ne am araamul, mais ni ñu koy jëfandikoo moo araam, loolu la waxoon. Mais maanaam ma jërëjëf, maa ngi sant bu baax, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax. Waaw, jërëjëf, am na ñu nekkaat ci ligne bi. Jërëjëf, merci waay, bëgg nañ lool, jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Jërëjëf mbokk yi, ñuy sant suñu mbokk mu wootee Kër Massar, 77 145 40 40. Bëgg a woote mën nga ñu jël mbokk mi. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Sëñ bi, na nga def waay?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Noo tudd ak fooy wootee?
Montréal laa tudd, maa ngi woote Côte d'Ivoire, Abidjan.
Ah, Côte d'Ivoire ngay wootee.
Waaw.
Waaw, sëñ Mor, na nga def? Ñu ngi lay siyaar baax a baax.
Waaye ñu ngi sant Yàlla bu alhamdulilah, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal jullit yëpp.
Amin, ñu bokk. Amin, yéen it yéen la nañ ko Yàlla defal.
Waaw, man de daam waxtaanu tey wi Sonko defoon, ma am xalaat bu ndaw boo xam ne vraiment kontaan naa ci lool.
Waaw. Waaw, comme waaw.
Ndax la ma doon xalaat daal ak li ma déggoon ci réseaux sociaux yi daal, tàqalikoo gi ñu yaakaaroon diggante ma ak Jomaay ak ni Sonko ñëwee Foofu sax la njëkk ba defar ko.
Waaw.
Ba wóor na ko ne lii moom seytaan ñooy wax, waaye ñoom fañ ne woon ña nga fa. Ma yaakaar ne jullit nag du jéem a tàqale lu booloo. Yaakaar naa boo gisoon lu war a tàqali ko, la nga ko war a defar. Man nag du ma Pastef, man APR la.
APR nga.
Waaw nag damaa bëgg kuy defar ñu defar lu baax.
Ñu jàppale la ci.
Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Dañ ñeenente jàmm. Diomaye ak Sonko buñ demut, bu seen mbir yàqoo, Sénégal moo yàqu, ñun ñëpp a yàqu de. Bu demee ba élection jot, kenn ku nekk nga ka yaakaar ne moom man ci la muy def nga ànd ak moom woteel ko. Waaye jamono yi ñu nekk moom ni moom dafa jamono joo xam ne defar la laaj. Loolu daal laay soññi sama mbokk APR yi, di ko soññi ñëpp ñu ànd defar Sénégal. Sénégal mooy li nga xam ne ku ñëw Côte d'Ivoire gii, li fi amoon bu njëkk de dootu fi amaat. Kon yaakaar naa Sénégal la fa jaaroon ci ay 2021 ba 2000 ci, yaakaar naa coow loolu war nañ koo jeexal di wut jàmm. Jàmm rek am solo, yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Yow it ñëw di la ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér. Jërëjëf.
Amin ñu bokk, amin ñu bokk, amin ñu bokk, amin ñu bokk. Nuyu waa Côte d'Ivoire ñëpp rek.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, doon wootee Côte d'Ivoire. Nuyu waa Côte d'Ivoire ñëpp rek. 77 145 40 40, 77 145 40 40. Am na koo xamante ni da bëggoon naa ko jot moom. Ay ci 77 145 40 40 mooy numéro téléphone bi. Bu ko defee képp koo xamante ni bëgg ngaa woote nga woote, joxe sa xalaat. Tey moom yaakaar naa ne Ndakaaru amoon nan, am nanu nit moom. Ndakaaru moom jàpp naa ne amoon na ni gànde tey. Xam na ne ka fa woote, ka woote kilifa la de, kilifa woote na fa tey de. De Yàlla fees na del. Discours bi nag laa xamut moo woote bi ñoo moo kii bi ndax kii nañ lool sax, comparé na kii nañ méngoo noonu lool sax. Ak it nit ñi ndax dëgg-dëgg fii lañ doon xaar Ousmane Sonko, ci côté bii lañ ko doon xaar ci discours bi nii. Ay ca 77 145 40 40, loolu mooy numéro téléphone bi. Ku bëgg a woote mën ngaa woote. Bu ko defee ñu jéem a kii sëñ, waaw, ñu jël mbokk mi. Salaamaaleykum. Allo.
Salaamaaleykum.
Salaam. Allo. Maaleykum salaam.
Waaw, salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, maa ngi kontaan quand même ci live bi quoi, kontaan naa trop. Maa ngi lay nuyu bu baax.
Noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi nuyu waa, maa ngi woote États-Unis Amérique. Maa ngi Kenton, Ohio.
Ah, foofu ngay wootee.
Waaw, maa ngi leen nuyu yéen yëpp quand même, kontaan naa sa liggéey bu baax. Dama lay suivre toujours quoi.
Ah, c'est vrai.
Vraiment.
Wax nga dëgg, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, tey nag kontaan nañu, kontaan nañu bu baax. Ousmane lu mu wax quand même baax na trop. Xam nga vérité mooy yëpp quoi. Vraiment moom lu mu wax na ci parti bi, wax na ci ñu allié yi, wax na ci dette bi. Vraiment kontaan nañu bu baax baax. Ñu continuer liggéey rek. Ñu muñ quoi. Sénégal il faut ñu muñ quand même. Il faut ñu muñ. Waaw, il faut ñu muñ tuuti. Waaw, suñu muñul rek du baax. Il faut ñu muñ. Waaw, te li ñu ngi wax, man maa ngi dégg parfois dañuy wax prix bi, prix dañu cher, dañu def nii. Mais suñu gisee Sénégal lu ñu jëndee ceeb, lu ñu jëndee diwlin, lu ñu jëndee suukar, saa yi même quand même dafa wàññi bu baax.
Ah, wàññeeku na.
Donc ñun sax ñun suñu yónni dépasse xam nañu. Vraiment.
Wax nga dëgg.
Sac suukar ñu ngi doon jëndi 30 000 francs. Léegi soo defee 28 000 da ngay am sac suukar.
Ah, loolu de baax na moom.
Saaku ceeb ñu ngi doon jëndi 21 000.
Waaw.
Léegi 18 000 Fuuta, 18 000 da ngay am saaku ceeb.
Ah, da ngay am saaku ceeb.
Ba 19 000 da ngay am saaku ceeb bu baax. Mais loolu quand même macha Allah. Ñu ngi ñu continuer liggéey rek, ñu def ndànk-ndànk.
Waaw.
Réew kenn mënul defar réew ci 2 ans. Loolu mënul nekk.
De benn mandat sax de xawatu.
Même États-Unis fii ñoom mënuñu defar seen réew 2 ans.
Tuuti tuuti, ndànk ndànk. Ñu muñ. Waaw, nit yi ñu bañ a yàkkamti, même justice bi ñu bañ a yàkkamti. Man maa ngi dégg parfois même ay journaliste.
Waaw.
Justice bi daf war a gaaw, daf war a gaaw.
Waaw, loolu Déedéet, déedéet, du Loolu moom Waaw, loolu moo gën.
Déedéet. Même mu yeex. L'essentiel xaalis bi génn.
Te ginnaaw ñoom Ousmane Sonko ma ne
Waaw, xaalis bi su génnee, même su fekkee day yeex.
Ousmane sax nee na.
Waaw.
Ci discours bi nee na ñoom am na ñuy remboursé, am na ñaata ay milliards yu bari ñu ngi koy remboursé ndànk ci suuf. Loolu kay baax na, nan fexe ba jot xaalis bi.
Loolu baax na.
Waaw, loolu moo gën ñu tëj
Waaw, xaalis bi na génn. Mais justice bi na gaaw, na gaaw ñu jàpp kii. Déedéet, loolu ñun yàkkamtiwuñu.
Loolu moom
def ndànk ndànk, nga xam ne suñu jàppee nit, nga xam ne xaalis bi na delloo.
Waaw.
Waaw, mais lii yàgg na. Am na ñu xam ne ñu ngi leen jàpp ay affaires yu ndaw, mais ñu ngi nekk ci prison yi lu mot 4 ans, même 3 ans, kenn gisu leen.
Waaw, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ah waaw, c'est ça, mais il faut ñu def ndànk-ndànk. Justice jarul gaaw. Dañu bugg rek ku jël xaalis bi na delloo xaalis bi. Waaw, ñu def ndànk-ndànk.
Ku jëlut ñu bàyyi ko.
Waaw, encore dama bëgg ñëw encore ci mbund, ci ndoxu Touba bi.
Waaw.
Waaw, man suma gis-gis quoi.
Waaw.
Man na encore tant que balaa ma ñëw Amérique, nekkoon naa Congo, dem naa Zaïre, dem naa Côte d'Ivoire, dem naa Cameroun. Man lu ma gis lu ñu def foofu ak lu ñu commencé def seen Touba, loolu mënul nekk. Ay bassin lu ñu def foofu. Bassin mënul garder ndox.
Mënul téye ndox mi, non, bassin bu ñu tabax ay birig.
Mënul téye Waaw, bassin yi mënuñu téye ndox bi. Te man lu ma gis, ay tuyau lu ñu dugal, loolu du yoon. Dañuy war a gas defar bu baax. Te waruñu ko tëj, dañu ko war a bàyyi noonu ba 2 ans, 3 ans. Waaw, dañu war a gas defar bu baax, ñu tabax ko. Dañu ko war a tabax.
Waaw, dëgg la, moo gën de.
Dañu ko war a gas, ñu tabax ba ndox bi génn, ñu xam ne ndox bi mun a day génn Touba ba pare, ñu bàyyi noonu 3 ans pour ñu xam fan ndox bi fan lay taxaw, fan lay bari ndox, fan lay def ni. Après ñu commencé tëj affaire yi ndànk-ndànk. Même fii États-Unis fii am na ñu xam ne waaw, am na village yu nekk fii. Man ci village yi laa nekk, man nekkuma ci capitale, ci village yi laa nekk. Mais ñoom encore seen kondir yi dañu koo tëj, dañu koo bàyyi noonu. Waaw, noonu il faut ñu bàyyi ko noonu, ñu bañ a tëj.
Waaw, moo gën.
Soo tawee rek ndox bi day dem.
Waaw, ndeysaan.
Léegi nag su fekkee, waaw, su fekkee xam nañu 3 mois avant taw bi, mun nañu fay xale yi xaalis, ñu dindi saleté bi, ñu defar ko bu baax. Soo tawee rek ndox bi day dem. Mais ay tuyau du yóbbu ndoxu taw de.
Wax nga dëgg de.
Dañu yàq ay milliards, ay milliards, te du def dara.
Te du baax Du baax, wax nga dëgg, wax nga dëgg, ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf.
Merci quand même, kontaan naa.
Jërëjëf, nuyul waa États-Unis. Jërëjëf, jërëjëf, merci, merci.
Waaw, ñu ngi lay ak incha Allah.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay dégg incha Allah.
Jërëjëf, merci, merci, merci. Ñu jël mbokk mi ci topp. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, na nga def waay?
Sëñ Saliou, ñu ngi leen ziar bu baax.
Ñu la koy delloo. Noo tudd, fa woote?
Cheikhouna Niang.
Seexuna Ñang.
Ñu ngi leen ziar bu baax, ay rafet liggéey.
Ñooy siyaar. Fooy wootee, sëñ Seexuna?
Touba.
Waaw, ayca, bismillah, ñu ngi lay fay.
Ñu ngi leen ziar bu baax, ay rafet liggéey, macha Allah.
Dëgg la, ñu ngi la koy delloo bu baax a baax baax ñang.
Tey rafetlu teewaayu Ndakaaru be tey jii na ko Sénégal yi dañ mën wax dëgg Yàlla rek yëpp.
Demoon nga?
Ah, dem ma woon nag, waaye dama ko doon suivre.
Ah, da nga ko doon suivre, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Waaye am naa ci kontaan ak mbégte lool, xam ne lu baax rek moo taxoon ñu di ko def.
Waaw.
La cay des nag mooy ñun ñëpp ñu jàpp ne ay jullit lañu, jéem a bëggante ci suñu bopp te Yàlla rek tax.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Te xam ne defar rek la ci jublu, waaye du yàq. Te ña fa demoon ñëpp nag boromi xel lañ. Ñu dañu réer lañ.
Waaw, bu wér sax, bu wér a wér.
Kon bu leen kenn jéem a askala ne fenn feneen furul foofu. Ndax magum jëm wax dëgg Yàlla mu bàyyi këram dem ci lu mel ne caaxaan yóbbu ko wala leneen, moo paasal boppam, demal boppam. Nañ jéem a jàppante rek te Yàlla tax, te xam ne ñun ñëpp ñoo bokk jëmukaay. Réew mi jag dong moom lañ bëgg. Te bu jegee jagal ñëpp.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Rawat na génération bii nga xam ne ñoo ñëwaat ak bii nga xam ne ñoo dëgmal mbir mi. Ñoom bu jegee rek ñoom la jagal. Kon nag na ñëpp ñaan rek mu lépp àgg ci jàmm rek. Ndaxte dañ ko bëgg a teg ci raay bu wér boo xam ne bu ca tegee rek dootul wàcc.
Bu ko defee ñëpp mën caa jariñu fekki ak tuuti rek, bu neexee Yàlla ñëpp mën caa jariñu normal.
Yàlla baax na, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ndaxte wax dëgg Yàlla dañoo fekk réew mi foo xam ne yàqute gi métti na, rawat na yàqute gi jikko yi, waxante lu bon, waxante lu ñaaw, te loolu amul benn sens.
Waaw, loolu de moom amul benn kii moom, wax dëgg Yàlla amul benn sens moom loolu.
Waaw, ndaxte am sëñ Saliou ne bu ay dëkkandoom ne baax na, waa këram ne baax na, kenn ku coxoti ko ca mbooloo mi ne baaxut tamit da ngay sonal sa bopp rek, mais Yàlla def na la muy def ba noppi.
Dëgg la, bu wér a wér sax, bu wér a wér.
Dogalu Yàlla nag moom ànd ca rafet ca day gën a noppali, ngay jéem a bañ. Xol buy mettee ki baakaar yi bari dong nga cee nar a jëlee, ndax wax sa moromu jullit loo xam ne fekki woo ko, dañ la ko nettali dong wala nga njort dong, loolu dara yi àdduna waru ko jaral benn jullit.
Moom wàllu politique moom mën na noo waxante ku nekk sa avantage su bopp, xañ na ngay xëcc, waaye nag di ca waxante loo xamante ni ci personnelu nit ki la wala ci famem, loolu moom ñaaw na moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw, man daal loolu moo ma tiital lool nag.
Mën na noo bañ a bokk gis-gis nag, loolu moom d'accord naa ci moom, loolu moom loolu la réew mi tëddee sax.
Waaw, ndax dañuy baakaaru laale yow ci sa bopp, sa yoon bi ci nekk.
Waaw.
Sama classe gi nga xam ne dañuy dégg képp kenn wax ñu bëgg caa sukkandiku,
Waaw, ndax parce que tey boo xoolee tey
te yow waxewul xam-xam, waxewul lenn ndeysaan.
boo déggee Ousmane
Moo tax loolu daal maa ngi ñaan ñëpp ñu bàyyi ko xel rek, ñuy bañ a waxante lu ñaaw, ndox loolu jëmul fenn.
Waaw. Waaw, loolu moom dëgg la, moom dëgg la, dëgg la, incha allah.
Ñun ñëpp ay jullit lañ, te lii moom mbirum politique dong la,
Waaw, bu tey jeex rek day jeex léegi, day jeex, day jeex.
day jeex tàkk, fii rek la yem. Te lu fi waay wax nit wala nga def ko ko, boo léegi bu la ko baalu da nga ko lijjanteeg saa borom.
Bu wér a wér sax, bu wér a wér a wér.
Loolu nag mën naa bàyyi xel bu baax saa borom nag, li nga ko tooñ mën na la koo jégal, waaye amaa saa li nga tooñ sa morom mbokkum jullit nag moom, kooku moom saa borom maandu na ca de.
Bu wér sax, bu wér a wér.
Waaw, loolu daal maa ngi ñaan ñëpp ñu bàyyi ko xel rek.
Dëgg, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ñoo ngi rafetlu jotaay bi te leen sant ak gërëm, te di leen ñaanal baax rek saa borom doon leen taxaw.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, jërëjëf, jërëjëf, macha allah, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, macha allah. Jërëjëf, barakallah.
Ñu ngi koy sant baax sëñ Cheikhouna doon wootee Touba, ñu ngi koy sant baax, jërëjëf, macha allah. Waaw, nit ñi dama mën nañoo wute ay xalaat ak ay kii, waaye ku nekk na ñu wuute loolu. Bu ko defee nag yeneen yi ci des moom di waxante ay wax joo xamante ni wax ju ñaaw la, loolu moom vraiment da laaju ko sax réew mi sax laaju ko ñu nit, ndax Yàlla kenn waru koo nekk di ko def sa morom. Li nga bañal sa bopp rek nga war a bañal keneen. Ay ca 77 145 40 40 mooy numéro téléphone bi. Ko defee ñu àndandoo jàngat ndaje mi nga xam ne moom la Ousmane Sonko doon def fële ci Ndakaaru. Te jàpp naa ne ndaje mi, wax dëgg Yàlla, mbooloo moom kenn du wax leneen la ñuy wax, mbooloo mi bariwul moom, loolu jàpp naa xanaa kenn du juum ba wax ko moom. Xanaa ci discours bi kay ngay wax d'accord nga ak moom ci lii ci discours bi wala d'accord ak ni mu ko waxee ak foofu palaasam laak yooyu, xañ na mën naa doon gis-gis yoo xamante ni gis-gis yi keneen lay doon. Waaw, ay ca 77 145 40 40 mooy numéro téléphone bi. Ñu jël mbokk mi ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaw, sëñ bi, na nga def?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Noo tudda, fooy wootee?
Waaw. Man maa ngi tudd Pam Niang, maa ngi woote Touba.
Waaw, sëñ Pape, na ngeen def? Bisimilah, ñu ngi lay bàyyi dégg, ñu ngi lay dégg.
Ñu ngi sant. Waaw, ñu ngi rafetlu émission bu baax a baax.
Jërëjëf, ñoo ko bokk.
Ñu ngi leen ziare bu baax a baax di rafetlu analyse. Waaw, man de meeting bi am na yu ma si jànge ci pouvoir bi ak opposition bi.
Jërëjëf. Waaw. Waaw. Waaw, mooy lan?
Lu njëkk mooy opposition bi. Damay dégg ñuy wax ne dañ leen a interdit manifestation bi.
Waaw, daa mel loolu la wax de.
Déedéet. Dañ leen a interdit, dañ leen a wax ne leen ñu changé itinéraire.
Mooy place publique bi ñu ko bëgg a defee.
Waaw, dañ ko changé ak interdiction bokk.
Waaw. Waaw, waaw, d'accord, waaw, daal. Waaw, dëgg la, waaw, daa mel loolu la sax, waaw, wax nga dëgg.
Waaw, loolu la préfet bi wax. Xam nga nag moom léegi Sénégal moom il faut que nit ñi jëfandikoo seen xel, Yàlla di wax. Beneen bi de Ousmane Sonko meeting bi.
De waaye foofu tamit ñoom foofu tamit sëñ bi. Allo, allo.
Waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Ma ne foofu li ñu waxee tamit, li tax ñu sensé loolu leen ko mooy Ousmane Sonko dafay jaar en tant que Ousmane Sonko mu jël conseil, Ousmane Sonko mu nekk président Pastef, loolu waruñu leen koo def. Loolu ñoom it wax nañ lool ne loolu vraiment jaaduwul. Xaw ma yow lan nga ciy dolli.
Waaw, loolu binduñ ko ci procédure bi ñu leen jox.
Waaw. Waaw.
Dañ ne da ngeen di changé it, maanaam loolu bu ñu ko bindoon nañ ko attaqué. Xam nga waxi politicien moom moo demee noonu, ku nekk da ngay seet leen arrange.
Waaw, moo tax waaw, da li ma ci jublu nii rek, dama bëgg nga comme yee nga kii bi, indi nga dëgg-dëgg information bi, ma sulliwaat loo xam borom xel yi ku nekk dana analyse.
Mais préfet bi mu leen wooyee bi, waaw, foofu laa jëm.
Waaw kay, ayca, bismillah.
Waaw koy moom préfet bi mu leen wooyee def na leen ci waxtaan gentleman ne leen da ngeen di changé itinéraire bi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Parce que Ousmane Sonko day dem meeting, mais bu jaaree foofu seen mbooloo ak mbooloo mi koy topp mën naa am problème.
Waaw waaw waaw.
Loolu ba dëgg, loolu dëgg.
Dëgg la bu wér sax,
Waaw, loolu waaw, xam nga loolu ku bëgg jàmm ci réew war da ngay kilifa.
Te ñoom de wax dëgg Yàlla loolu ak seen kaaraange la doon ci ñoom, ndax mbooloom Ousmane Sonko moom bokkut ak seen mbooloo mu wax dëgg Yàlla.
Waaw, mu ne leen léegi da ngeen di sensé fi ñu koy defee. Waaw, waaye ñoom bi ñu ñëwee ci seeni rajo, seen groupe de presse dañ ne dañoo interdit.
Waaye kii tamit Pape, allo.
Waaw.
Nga baal ma, Ousmane Sonko Ousmane Sonko buñ ko masaan a jël procès ne ko aweel nii, day lànk ne nii laay aw, loolu daana ko def de.
Waaw, maa ngi dégg. Waaw, xam nga, waaw, loolu d'accord na, xam nga li weesu.
Waaw.
Damay ñëw ba tey te ak seeguma de. Maa ngi ñëw de, xam nga damaa ñëw ci opposition.
D'accord, waaw, Waaw, d'accord.
Waaw, xam nga li ñu ne baaxul. Républicain waru koo def. Lii du yoon. Ku ko manti def defoo yoon.
Déedéet, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Bu fekkee dañoo bëgg a réew mépp ñu jaar ci dëkk. Beneen bi ci des, Ousmane Sonko meeting bi. Li ma ciy ñëw mooy xëy na da doon def démonstration de force. Te réussir na ko.
Waaw, bu baax sax.
Waaye am na wax booy wax, man de sama xalaat bu gàtt. Xaw naa cee mere Ousmane Sonko. Ndax benn dëkk bu fekkee am nga fa pourcentage boo xam ne ci électorat.
Waaw waaw.
Te amuñ ministre.
Waaw.
Amuñ directeur général. Yow lañ jël def la lépp. Maanaam yow lañ jël def ministre ci séddoo. Yow lañ def directeur général, ñoom soxla yooyu yëpp, mais yow sa jëmm bopp yaa leen doy ci loolu.
Waaw.
Bu ñenn ci askan woowu bu nekkee ci jafe-jafe li man nga faa jaar loo xat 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 benn bis wane leen maa ngi yow bokk nañ lii kat ngeen nekk.
Wax dëgg si Yàlla, yaakaar naa war naa jaadu de, man sama xalaat moom wax dëgg Yàlla.
Waaw, xëy na nag nit matut.
Waaw.
Waaw, te tey loolu wane waa dëkk bi wane nañ ne ko ñun du ñuy jàppee nit njariñ, ndax xëy na Sëñ Tuubaa moom moo ñaale noonu murid. Waaw, parce que ku ñu gis tey bu ñu doon jàppee mbirum politique wala dara, kon tey ak liñ diabolisation nga xam ne rajo bu wax ne Touba ndox ma, Touba mbënn ma, kon lu toll noonu ci Touba du fi jógee di dem ci meeting.
Mais nag Ma ne
Kon loolu am njàngat. Am njàngat, waaw.
Ma ne bàyyil xel ne ñi dem ci Touba dunu majorité bi de.
Waaw, déedéet.
Ñi demut xamoo Ñi demut xamoo lan moo tax demoo, waaw.
ñi wote sax. Waaw, politique sax ñi wote.
Waaw.
Électorat bi wote du majorité sénégalais.
Waaw du, waaw, dëgg la, dëgg la, loolu moom dëgg la.
Waaw, waaye baromètre bi ñuy jël ne Sénégal yi ñoo woteel du 54% wa mooy ñi wote.
Waaw, mooy ñi wote rek.
Waaye bu fekkee politique benn parti politique Sénégal bu mën a woote ndaje wala manifestation lu toll noonu ci oto wala nit jóge ci Touba dem amul.
Déedéet, ah.
Kon baromètre bi ñu koy jox rek mooy liñ gis.
Waaw, dëgg la moom kay ba léegi Touba moom wax dëgg Yàlla ñi ngi kii moom langaambitu ba léegi.
Waaw, xool na xëy na dama ko wax tey, dama ne leen parti politique boo gis ci àdduna dama benn dafa am ci sukkandiku booy sukkandikoo booy amee doole. Benn ci ethnie wala ci tarixa, maanaam fii ci Sénégal wala bu dee ci àdduna bi ci lobby booy sukkandiku. Abdoulaye Wade ba bi muy daanu xam ne lobby murid bi ñoo ko téye ba bi muy daanu mos a perte Touba.
Déedéet, déedéet, vraiment wax dëgg Yàlla.
Tey boo defee analyse Macky Sall ba bi muy daanoo jóge fi lobby tukulóor bi Fuuta gee kenn mënu ko faa gañe.
Déedéet, kenn mënu ko faa gañe, waaw, dëgg la bu wér sax, bu wér.
Loolu nag Ousmane avantage bi muy am foofu ci politique mooy sidd bi da koo téye ci loxo ba pare jël dëkk boo xam ne nii maanaam dafa am doole ci Sénégal xaw koo jël, mais loolu nag moom delloowu leen li nga xam ne nii moom lañ ko waroon a jox.
Waaw, leen ko lebal moom fay delloogu leen ko moom.
Waaw, xëy na delloo na leen ko ci ay xëy na tey dem na xelam ci biir meeting bi mu dem ba ñu daan ne man kat dëgg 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 ñi il faut mu tudd leen.
Waaw, dafa natt taux bi Touba am rek mu xam ne bu dee tëdd foofa ca biir meeting ba Touba moo fa gën a placé ñu tudd ko.
Xam nga
Casamance gi mu dëkk sax placé wut noonu.
Waaw, am taux électoral boobu amu ko.
Amu ko, amu ko, amu ko.
Xam nga ay jamono yàgg bi Macky Sall nekkee, Abdoulaye Daouda Diallo doon ministre de l'intérieur. Demoon nañ ba région de Matam. Moo ëpp électorat Touba, te Touba ku ne xam na ne gis nga bi mujjee natt yi rek, département Mbacké moo population Sénégal.
Waaw. Ñoom kay dañ koy def ba ci kii nu mu tuddati Aliou Ngouille Ndiaye, ñu ci bare da leen a transféré woon Jolof sax moom ñu dëkk Touba mu transféré leen Jolof.
Quartier la mu xam naa ko. Boo demee foofu ñuy wax Mbacke Baari ci avant nga kër si Abdou Karim. Foofu noonu la Jolof Jolof yi dëkk, parce que benn cheikh bu sant Gay la si Abdoulaye ma 300 pàkk. Te ñooñu ñëpp ñu ngi dëkk département Linguère. Mais dañ leen a transféré woon fële.
Bu wér sax, loolu kay dëgg la, yow kay xam nga mbir mi sax.
Kon waaye beneen bi may wax Ousmane mooy damaa dégg mu wax électorat Touba gone yi nañ bindu ci, mais gone yi Touba dafa laaj ab taxawaay boo xam ne nii ba tey man daf may naqari.
Waaw. Waaw.
Parce que man estimé bu ma taxawee di natt gone yi ci Touba, maanaam ni àddunay doxee, man dem naa Europe, gis naa Touba mi ñuy doxee ak population bu ndaw bi ci Touba te jëmuñ ci dara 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 dara, xam ne ak ñaana leen téye, waaye fii bombe boo xam ne nii mën naa exploser parce que defuñ dara. Ku xool école bi, train bi buy jàng fi mu ne nii ay jigéen rek ngay gis.
Deful dara dara. Waaw, bu wér sax.
Taxaw naa di xool train bi buy jëm jóge fii di dem Mbàkke dem ba Ngaabu, ay jigéen kese, bu dee 100 8 80% bopp ay xale yu jigéen la. Ana xale yu góor yi? Ñu ngi ci riim yi, apprenti dawal sareet, ambulant ci marché yi.
Xam nga léegi li ko def loolu mooy jigéen ñi.
Loolu.
Jigéen moom bu demoon ba jàng ba am 25 ans soo ko am jëkkër, daanaka pertul lu bari. Mais góor gi nga xam ne bu demee 25 ans wala 30 ans war naa takk soxna, war na.
Foofu laa jëm, foofu laa jëm, foofu laa jëm, parce que formation bi ñu war a am, nga xam ne dañ ciy teel a génn dem liggéey, formation boobu lañ leen war a taxaw bu baax a baax a baax.
Waaw, mi ngi noonu. Waaw. Waaw. Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Man état da leen a seetaan. Maam boo jàngut jàng
Jërëjëf. Waaw, ok. Kon daaneel, boo daaneelee rek daa am ñu nekk ci ligne bi, ndeysaan, maa ngi lay jégalu baax.
waa Waa kay, waaw kay, ma boo jàngee alxuraan.
Waaw, àggaleel, daaneelal, daaneelal.
Waa jërëjëf, jërëjëf, ma bàyyil ma man bu beneen yoonee danaa gën a développé foofu. Ñu ngi lay sant bu baax di jërëjëf.
Waa d'accord, waaw, incha allah, incha allah. Jërëjëf, jërëjëf, merci, merci, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi koy sant bu baax. 77 145 40 40. Ñu jël mbokk mi. Asalaamaaleykum. Ki daa mel ni Cheikh Souhaïbou la.
Waaw, asalaamaaleykum sëriñ Saliou.
Sëñ Souhaïbou, na nga def waay?
Maa ngi lay nuyu bu baax di leen ziare.
Ah, mbaa di nga nelaw tey? Ousmane Sonko am na lu mu wax de. Maanaam
Lu mu waxati kay ngay wax, lu mu waxati. Même discours rek, même discours, même pratique.
Ousmane dama Ah.
Même discours, même pratique.
Ah ah
Dara bettuñu ci. Man nii laa ko xayma woon, xamoon naa ni ci lii lay nga koy dikkaatee.
ah, yow kay moom daa mel ni wax nga ci lu xaw a mel noonu ci bëccëg bi ñuy jokkoo.
Wallaahi waxoon naa ko fi keroog, xamoon naa ni lii rek lay dikkaat nag, dara beesu fi de.
Ma ne Ousmane nag loolu da koo jig de, maanaam façon politique am bii mu yor ji koo jig de.
Te ji bi yor dëgg la, da koo jig, da koo jig, waaye nag nanu seetaan rek, nanu seetaan ba ca kanam rek ba xam am na mujj.
Diw jël na nangam, diw rapport jàpp na ko, diw dina ko topp, diw di
Diw jël na nangam, nanu xool rek. Waaw, nan ko topp te man li ma ci jaaxal, bu ñu demee ba ca biir, fii yi nga xam ne ñoo seede moom dañ naan gisuñu dara.
Mi ngi leen di artu de, ñoom de mi ngi leen di artu moo ne.
Mënalu leen dara, wallaay mënalu leen dara.
Ah, ñoom doo de ah.
Maam Saliou, gis nga juge yi bi ñuy jàng, man gëm naa ni Macky Sall mi mu jiiñ ni juge yi ay juge am lan, man gëm naa ni bi ñoo ñuy jàng wala ba ñoo ñuy dugg ci magistrature bi, man gëm naa ni Macky Sall gi jàng wala Macky Sall amagul poste. Ma jëlal la ci ku ci mel ni Mamadou Badji,
Waaw.
ni mu sauvé Sénégal muy élection 2024, nga xam ne bu Sénégal tàkkul rek grâce à Mamadou Badio Camara.
Waaw. Waaw, vraiment, waaw, foofu de moom si. Waaw, vraiment, wax dëgg si Yàlla, loolu moom lu jar di fàttaliku la sax.
Waaw, ndax keroog ba Macky Sall jëlee, man ba Macky Sall jëlee dogal boobu, li may ànd ak moom, dama ni lii waru ko woon a jël, mënoon naa bàyyi élection yi jàll.
Loolu kay moom metti na.
Ñu woote ko député yi, ñu attaqué loi bi.
Waaw, waaw, vraiment, loolu kay moom sëñ bi.
Allo,
Waaw, maa lay dégg, xam naa kii di woote, xaaral ma coupé kii ci suuf, ndax boo wootee ci WhatsApp bi, bu wootee ci kii day kii acca.
allo, Mame Saliou, yaa ngi may dégg? Allo,
Waaw, maa lay dégg, waaw, maa ngi jégalu kooku ñu coupé noonu, xam naa bu ki jeexalee rek.
waaw,
Waaw, ayca, bisimilah, mën ngaa àggale.
waaw, baax na. Waaw, keroog ba Mamadou Badio Camara ni ko débouté nañ la yow en tant que président de la République, débouté.
Waaw. Waaw. Seetat sëñ may nu.
Keroog ñëpp a fiyeeroon ci sunu magistrat fex,
Allo.
ndax muy ñaari cour yooyu gën a mag.
Waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg tey, maa ngi lay dégg.
Wala waaw,
Continuel, Cheikh Souhaïbou, xam naa.
nan expérience fépp dañ leen soxla ci nga xam ne fu ne seede nañ fa, fu ne seede nañ fa. Tey nga ñëw di xas ñooña, muy cour suprême, ay conseil constitutionnel ak cour d'appel. Xam nga dafa am yenn yoo xam dafa jëkku ci sa rabat d'arrêt boo xamante ni sii preuve yan la laajoon yaa ko indiwul, muy buddee mbirum Mame Mbaye Niang bi, ndax topp na la bu gisoo bu yóbbu loolu la la sant. Rapport bi pare naa mii sama taabal, ba mu ko waxee ëpp na at ak genn wàll. Boobu ba léegi rapport yi,
Waaw, mooy ndajeem ba mu ko waxoon boobu la ko waxoon ne ma nga sama kaw taabal.
waaw, ba mu ko waxoon ëpp na at ak genn wàll. Nan waxante dëgg, nan waxante dëgg. Ousmane naa ñu ba mandi di jënd tiset Di jënd ay drapeau lu nañ. Ndax ba tey xàddeegul, ñu ngi toog di muñ. Ni rek yëf yi dina baax.
Waaw.
Defaral, waxal lu baaxal yëf yi. Waxal lu kii, justice def liggéeyam, président na def liggéeyam, yow nga def sa liggéey. Yow dañ ni la politique bi développé réew mi, yow lañ ko dénk. Yaay chef administration bépp, yaa leen seefe.
Waaw.
Fexeel réew mi dox.
Dëgg la. Wallaay ndeysaan, wallaay.
Fexeel koom gi yëngu.
Dëgg.
Fexeel ba secteur yëpp dox. Bu dox yaa ngi am yaakaar ba tey te rek xale yi mën nañu fi doon tam mbooloo mi bari na.
Ma
Man li may wax rek nee naa nga yor gu nguur sa mbooloo bari, loolu du dara. Ndax fi toll nii ñoom ñëpp ku ci nekk wane nga ci sa bopp.
Déedéet.
Bari na ñoo am ñii wane nañ seen bopp, ñii natt nañ fii, ñii natt nañ fii.
Waaw.
Te may dégg Abdou Mbow naan ñoom bu daan wax naan waa APR daaw ñoo natt. Macky Sall da daan wax naan diw da ngay natt 20,000, député yéen fas nañ leen 40,000, maire yi 20,000, ministre yi 100,000. Yooyee lan daan ne woon naan mobilisation Ndiaga Ndiaye. Te xoolal tey di jóge ci biis 45 départements yi, fu ne bis jóge na fa.
Waaw.
550 collectivités territoriales yi, fu ne bis jóge na fa. Mi ngi ci rajo, mi ngi ci réseaux sociaux yi.
Waaw, vraiment.
Loolu kay mbooloo day am te ngay parti au pouvoir.
Waaw, mi ngi ci. Waaw.
Far force day am.
Waaw.
Barki démb damay seetaan Gambie, yaay kii Adama Barrow. Ñëpp nee na day daanu ci élection yi. Man Gambie laa newoon, xam naa la fa xew bu baax boo fay jógee.
Ah.
Ndax lu doy waar.
Élection yi day bëgg a ñëw.
Waaw, 2026 bii la.
Ah.
Waaye la mu dajale barki démb ca mbooloo kenn xamut nu mu toll.
Waaw, moom kay mbooloo.
Nga xam ne parti au pouvoir moom mel noonu, day dajale fuul, day drainer fuul.
Waaw, ah waaw, ndax surtout waaw, déedéet, déedéet.
Waaw, bu ci kenn sukkandiku nag naan kii ak moo fi mën ak li ko Yàlla defal ak naan jërëjëf.
Waaw.
Waaw, Yàlla defal na ko, Yàlla may na ko ci politique, am na élégance, mën naa wax tamit Sénégal yi 18 millions habitants lan, 18 millions. Ndax ci biir waxam mi ngi soññu waa Touba. Loolu rek laa ko gën a mere nag tey.
Waaw, wax dëgg Yàlla loolu de moom.
Ndax Touba warul leen a def bataille électorale. Naqar loolu li xew Touba ak li Touba mette, ñun ñëpp am xam na la fa xew ca Touba.
Waaw, man vraiment loolu moom tiis na.
Na mu mette, ñun ñëpp di ko wax ci rajo yi naan nanu dimbale waa Touba, nanu def plan Orsec. Defuñu lu mel noonu. Amoo loo leen di wax ci sa discours naan leen dem leen bindu ji 400 000, 400 000 ñoo noonu, 400 000 nit ñoom ñoo fa bindu.
Ah.
Fexe leen ba mat 800 000 nit ndax élection yaa ngi ñëw.
Waaw waaw, loolu da la wax moom.
Ndax lii la ñuy fayee waa Touba. Maa ngi gis sax ñu bari fi ñu toll ci réseaux sociaux yi. Touba, dëkk Touba di ñoom ñëpp ñu ngi xataraayu naan xoolal lim ñu fayee.
Loolu da leen fay te fii sax dafay am ndox mi, waaye am na kilifa gu mag goo xam ne wëllëreem la woon, xaritam lool, waaye jóge na fi ba léegi gisuñu, ñëwalut boppam moom jaale si, bu yónnee wut jaale si moom.
Waaw, wallaay wallaay. Ah gis waaw, gis nga ah waaw, gis nga ah Touba wax dëgg Yàlla danoo sonn ci xeex bi.
Waaw moom te mi ngi nekk ci ay soxlaam ak ay itteem. Wax dëgg Yàlla loolu moom man wax dëgg Yàlla moom mënu ma koo baal Ousmane Sonko sama xol moom.
Ah waaw, dëgg rek a neex Yàlla Touba.
Loolu moom ku ma ci bëgg a mere bee boo nga mere ma ci mere bu metti, waaye man wax dëgg Yàlla ndax parce que ñun danoo daj lu bari ci pour mu falu, waa Touba gi danoo daj ci lu bari.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Politiciens yi oto yi yàqu lan rek, boo leen poussé ba nu dem ñu bàyyi la gannaaw.
Waaw, vraiment.
Wallaay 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 wallaay, ñu bari ci politique loolu la ñu yàq. Maa ngi la dégg sax benn jour nga koy wax naan Macky Sall nga ko fi toogaloon nangam ak yooyu yëpp nga koy kii.
Waaw. Waaw, yooyu daf ko fee manqué, ñoom dañ ko fee manqué bu jéggi doyo te xamagunu philosophie Touba.
Barki démb yaa ngi wax ci tëli Touba yi. Waaw, jéggi de nga xam te daan dugg ci biir nit ñi, yow waxoon nga ko keroog bilaay mu lu ma rafetlu nga xam si yu mel noonu du politique du def dara, moom day ne dala fiy nekkal rek.
Touba dafa am waaw. Déedéet, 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 déedéet.
Lu nar a yàqu mu ñëw, lu nar a kii, lu jar di ci dëkk bi kooko wax la.
Waaw, lu leen nar a yàqal mu jóg di leen wax, informé bu baax a baax a baax a baax a baax, mais bàyyi fi benn nitu politicien boo xamante ni yenn saa yi da nga koy woo doo ko jot, xamut sax réalité dëkk bi dëgg-dëgg.
Discours politique la, discours la boo xamante ni si lépp loo xam ne si waxoon na ko, waxaat na ko.
Ah baax na.
Li ci gën a bett nag muy affaire Mimi Touré.
Ah, Mimi de moom vraiment bu ko songee xeex de, man wax dëgg Yàlla xam naa Ousmane mën naa xeex ku nekk moom mucc ko, waaye Mimi de am na njariñ ci seen état bii de moom.
Waaw.
Mimi de moom vraiment am na ci état, ndax am na xam-xam bi, am na rigueur bi, am na waaw.
Dëgg la miyo.
Ayca bismillah sëñ son waaw.
Ah waaye dégg nga, waaye dégg nga na ko tuumaal, ndax nee na ko am na rapport bu la épinglé te moom lay waxal Mimi ko moom.
Waaw, mooy la mooy Mimi, mooy mi waaw, Mimi lay waxal.
Abdourahmane Diouf, yow nee nga da ngay jub, waaw, yow nee nga da ngay jub, da ngay jubbanti.
Waaw.
Nga ne Abdourahmane Diouf def na faute, def na erreur boo xamante ni ci rapport épinglé na ko, waaye maa sàkku ñu changé ko.
Waaw. Waaw.
Léegi yow bu fekkee jub ak jubal ak jubbanti moo la ñor, administration bu ci nit defee faute dan laa war a sanctionné ci saasi,
Waaw, surtout nag koo xamante ni sax bokkut woon ci yéen, def faute boo xam yaa ci tegal sa bopp, yow en tant que premier yaa ci tegal sa bopp sëfër.
waroo ko doxal de. Waaw, bu ëllëgee kenn du koy.
Ok
Waaw, yow yaa dirigé, yaa njëkk, yaa war a taxaw ni président dana ko fi jëlee ndax def na faute, waaye nag maa ko changé, waaye tig ni bés yi di ñëw yoon dina ko topp te mi ngi ci biir gouvernement bi.
waaw. Te te ah te yow yaa ngi jéggal kooku, yaa ngi jéggal kooku ndax parce que yaa ngi ko jéggal te yaa ngi wax ci sa ñoñ ku def dara dañ lay jàpp.
Ku def dara, waaw, sa ñoñ ku def dara. Ah te sa ñoñ sax mbirum ASER bi dara di ci réeragul, muy 32 milliards yi nga xam ne espagnol yi joxe woon nañ ko.
Waaw, comme kay
Déggoon nga fi ONAS ñaari seex yi, diggante Cheikh Dieng ak beneen seex bi, te boobu ba tey leerul.
ah waaw, déggoon naa koy seex yi, ñaari seex yi, seex benn bi da moom daa mel ni dañ ko éliminer rek.
Cheikh Dieng nee na nan ma woo ma leeral, waaye boobu ba léegi jëf yaa ngi tere ne. Dégg nga 8 milliards u Bakel yi ak Matam yi nga xam ne dañ koo jox Orange Money ak Wave leen ko, ñooñu ni gisuñu dara, ñooñu génn taxaw weddi ko.
Ah, doy na waar moom kay sëñ bi.
Nga am 5 milliards yi ñu joxoon ko ñu doon ñi ñëwoon ci kaso bi, ah nga xam ne ñooñu nee na seen i martyr Fu mu mujj? Ñii naan joxe li ñu joxe ëpp naag li nangam ak nangam, yooyu yëpp leerul. Nit ki booy jigle cangaay da nga cay sangu ba pare. Ousmane Sonko na delloo siwaat xelam, xam ni fugg gi dëgg la, ndaw ñi déggal nañu ko, am nay nit, waaye nag réew mi yaatu na de, te réew mi bari nan de.
Waaw, bu bare bare sax, bare bare.
18 million lan, te 4 million ak genn wàllu ñoo woote woon ci 7 million yoo xam ne fiise bi loolu la woon. Waaw, te am na ñoo xamante ni si nag ba tey ñu ngi gàddaay ak seenu mer toog fi ñu toog.
Dëgg la bu wér.
Na defaraat toogaayam, wàññi wax ji, ndax ma nga naan maa ngi dinaa mitinaat le 28 mars yi, Diomaye dina ñëwaat, bu boobaa dinañ ko jox 30 minutes. Waaw, ñoom dañ fee bëgg a nekk mitin. Ousmane Sonko góor gu rafet gi, moom gis nga ko, mayu Yàlla la am, mooy mu jaddit bi. Ah, loolu ban njëriñ la am? Ay mu jaddit laat place bi la kii ak place bi bés ni ki tey tedd naag ah ci politique.
Doy na waar.
Te Sénégalais yi bëgg a dee di bëgg a sonn, nit ñi souffrir.
Dëgg la.
Nit ñi ne danoo defee yaakaar ndax suñu borom moom nee na bu leen xaddi mukk di leen ñàkk a defee yaakaar.
Ah, dëgg la, dëgg Ah, dëgg la wala
Ñàkk a def ñàkk a xaddi gi nit ñi xaddi dong tax ñu fay dem.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ak ñàkk am yaakaar tuuti ni lu mu gën a kii dina baax, waaye bu gëntu defar toogaay dëgg, man de bëgguma mu échec, waaye tiital naa ko lool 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 lool, ndax gone yii ma gis, fuul bii di gën di tereene, fuul bii di gën di màgg, bu nu amul liggéey feek 2 at 3 at, lu yéeme dina xew ci réew mi, nga gis ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Yàlla bu mu fi am. Yàlla nu Yàlla defal jàmm, ñu ngi ziyaare ñëpp daal di leen ndokkeel, di ñaanal ñëpp jàmm.
Amiin. Jërëjëf jërëjëf sëñ Sohaybu, nuyul waa Espagne ñëpp.
Waaw, ginnaaw jàll na ci jàmm rek.
Jërëjëf.
Opposition bi nan leen defit ñaaw na torop, wax dëgg Yàlla.
Waaw, dëgg la, moom kay doy na waar waaye.
Jàpp nañ leen jàpp yu teggi newul, muy loo xam ne ci danoo yaakaar sax
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi.
day gën a taaral démocratie bi.
Waaw, ndeysaan. Jërëjëf sëñ Sohaybu, jërëjëf. Ñu jël kii, xam naa moo la kii. Salaamaaleykum, allo.
Sëñ, maa ngi lay siyaare bu baax.
Waaw, noo tudd, fooy wootee?
Woote woon naa fi de. Nekk Abidjan, maa ngi woote woon Abidjan quoi, daa am lu ma bëgg a leeral rek.
Waaw, ay ca mu gàtt boo kon am na ñu nekkaat ci ligne bi, bismillah.
Waaw, dëgg dëgg, jërëjëf.
Waaw.
Léegi maa ngi déglu émission bu baax a baax, di ko bàyyi xel.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaye maa ngi dégg sëñ boobu génn sànq.
Waaw, ki woote Espagne, sëñ Sohaybu.
Di wax ne Waaw, bu ne Ousmane Sonko nga xam ne wax nangam nangam nangam, dafa am ñoo xam ne nii ba keroog Pastef, maanaam li may wax ndax duñ nangul Pastef dara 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 dara, duñ ko nangul Pastef.
Waaw, politique la nag, politique la, dañuy politique.
Ndax bi Pastef falo, non, dama ne sëñ bi Pastef falo ak léegi, wallahi am na ñoo xam ne par gi da leen a bett ba nga xam ne wallahi duñ nangu daraam ci moom.
Waaw. Waaw, moo tax ma ne la dama la cee kii, ma ne la ñoom dañuy politique rek, ñun ñoom ñu àtte du ñooy àtte askan wi, du ñooy ñoom la nit ñi, waaye borom xel yi ñi ngi dégg seeni wax, ñi ngi gis Pastef li ñuy def, ñoom ñooy siise rek.
Waaw, merci, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Li nga wax am na lu ma ciy bàyyi xel, ndax fii am na fii suñu borom naan borom xel yi laay waxal.
Waaw. Waaw.
Kon dikk naa ci li nga wax, ndax Yàlla day wax ba pare ne borom xel yi laay waxal.
Waaw, mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu.
Jërëjëf.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf.
Kon daal wax tënk nga lépp, wax nga lépp, loolu daal moo am solo. Kon ñuy dégg moom xam ne ñuy dégg moom.
Waaw, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Ñu jël mbokk mi. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Waaw, ça maa duggoon sànq pour nga baal ma.
Waaw, am na ñu nekkaat ci ligne bi de, gàttalal tuuti rek.
Pour ñi.
Ay, waaw, ayca.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Xam nga damaa bëgg.
Daawuda la.
Waaw.
Waaw, ayca.
Waaw, Daouda, waaw.
Waaw, ayca, bismillah, waxal gaaw.
Ki génn sànq sëñ ki génn sànq seen cooy bi moom wax bu am solo la wax.
Waaw.
Mais nañu bàyyi yow nga farak nit ki nga ne kenn bu mu ko tudd, kenn bu mu ko wax dara.
Ah, déedéet, loolu kay kenn déedéet, mënta ne, mënta ne, mënta ne.
Loolu mënul nekk. Waaw, ñoom ñoo yor réew mi, foog ñuy wax ci ñoom.
Waaw, bu baax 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 baax.
Waaw, léegi nag mënoo kii nga ne kenn du wax ci nit, kenn du wax ci kii, ku wax ci kii nga dugaat di wax.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Yooyu rek laa bëggoon wax, mais ku kenn ku nekk sa xalaat.
D'accord. Waaw, dëgg ab bu wér sax, nit ñi kenn da leen a moomam.
Waaw, yow bu ko tudd nga ne kenn du ko tudd, xanaa moom bi Yàlla la wala yonent.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf, baax na, jërëjëf, merci. Merci. Ñu jël ki ci topp. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def waay?
Ñu ngi sant bu baax, ñu ngi ziar.
Noo tudd ak fooy wootee?
Ñu lépp tur bi, man maa ngi dëkk Touba Forage.
Waaw, ana waa Touba Forage, ñu ngi fi?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, bismillah.
Waaw, discours Ousmane Sonko bi déglu nañ ko, waaye dëgg Yàlla ñëpp waa Touba moom wax dëgg Yàlla ñoo ko wootee, dégg nañ lépp, kontaan nañ ci moom daal, ndax li fi xew ci mbënd geeg yooyu yëpp daal. Te nañ yaakaar nag ci moom ak tuut. Waaye daal ñu ngi koy déglu baal ak weer yi ñëw ak kii ba xam.
Ba xam lan lay def.
Ba xam lan lay def ci dëkk bi.
Ku xam fii ci dëkk bi daal porte nañ combat porte boo xam ne maanaam jéggi na dayo daal. Te ñun daf ñoo war a gees bu baax a baax ak ndawi Touba ak seen bi lii fi taw ci ndox mi gis ñu fi kenn dañ ci waxoon ci xaalis ci ni dangay xëy di laaj kenn dana la gisul dara. Wax dëgg yàlla ñun waa Touba daal sonn nañ moom, wax dëgg yàlla su nga xamante desee nañ nag yaakaar ak tuut waaw. Te it wax dëgg yàlla yaakaar gën am ci moom amoon ni ko ci, ndax da ngay dem ba Sénégal dootoo xàmmee kan ak kanay kan daal.
Dëgg la, yàlla baax na. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te ñu ñoom ñëpp daa ñoom seen bopp rek.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, baax na, ñun loolu lañ amoon ngay kàddu.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi koy sant baax di ko gërëm. Doon wootee Touba ci forage 77 145 40 40. Ndeysaan, am na ñuy woote ci kii bi de, ci WhatsApp bi. Xam naa ñee dañ leen di jiitu lool, moo tax ñu leen di njëkk a jël, ñoom it ñu bàyyi leen xel, ndeysaan. Waaw, ay ca 77 145 40 40, ñu bàyyi leen xel baax. Waaw kay, ay ca ñu jël mbokk mi. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Moo daa génnaat. 77 145 40 40. Waaw, allo.
Allo sëñ Saliou.
Waaw.
Maa ngi jégalu de.
Waaw, nga gàttal rek de te sànniwaatal kàddu.
Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax, waaye sëñ Saliou.
Waaw.
Waaw, gars yi nan bàyyi politique yi suñu dëkk bi Touba. Touba am na ñu fi jiitu woon ñoo xam ne ay milliards lañ fa dugal, defaruñu fa dara. Ñii di doog a ñëw tegagul sax seen saak, ñu toog di bëgg a politique Touba. Naa Touba, Touba, Touba.
Ah, pourtant nag sëñ Omar, sëñ Omar, sëñ Omar, ñi fi nekkoon ni daanan politique Touba, daanan wax naa état bi fi nekk def fi dara.
Ah ah waaye ah bon. Waaw. Déedéet, xam nga ñee 10 at ak nangam lañ fi def, ñu déclaré ay milliards yoo xam ne te defuñu ko fa. Xam nga ñii gis nga bis buñ fi yàggee du déclaré ay milliards yoo xam ne ñu xool Touba gis ñu ko, mu doog a ñu doog a taxaw dal seen kaw.
Waaw, mais xam nga
Waaye bu nan tàmbalee nan bu tàmbalee nekk fi di politique Touba naan ndox maa ke. Gis nga gis nga gis nga déedéet, déedéet, ñun Touba xoolal, gis nga ñun Touba.
géewu politique nag lan nekk de sëñ kii, géewu politique de, xam nga mboolam Ousmane Sonko mi ah.
Ah, gis nga ñun Touba.
Waaw waaw.
Ñun ku ñu fekk dañuy fekk ci loola di jàppale ñu. Ñun dañ seen ne kii bu soobee yàlla lépp lay defar, ñun suñ taalibe yi suñ Touba den ko defar, waaw.
Ah, mais ñoom ñoo ko diggee nag, ñoom ñoo diggee nag dinañ ko defar nag, xam nga.
Te nan bàyyi politique Touba. Waaw. Waaw, xamoo kooku soñ bu loolu mu xam nga ñoom ñëpp fii ne ay toog muy dox la, dañ daan lekk alali réew mi.
Ah, déet ba Omar, sëñ Omar, bul wax lool nag, yow it kay bàyyi leen ak sa xalaat rek.
Amatuñu ko ñu taxaw di sànni xeer. Ah déedéet, loolu la kay. Ay sëñ moom ñu wax yooyu wax dara tewul ci ay kii dong la.
Ah waaw, bàyyi ko, bàyyi ko xalaatam.
Ay rumeur, ay union ñoo nekkoon fii ci affaire bi lekk alali réew mi.
Yow.
Mu toog, waaw, ñoo kooku nag gis nga ak dëgg bu ñu demee ba nga xam ne réew mi mënatuñoo lekk yenn xaalis yi taxaw, ñooñu rek ñoo fi taxaw di jooy ak a coow.
D'accord, jërëjëf sëñ Omar, jërëjëf, jërëjëf Mbaye,
Waaw. Waaye nan bàyyi politique ndoxum Touba bi.
jërëjëf, jërëjëf,
Waaw, suñ Touba dina ko, ñun taalibe suñ Touba dinañ ko defar.
baax na, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, yow moomu suñ Saliou tey jii boo yoroon milliard tey jii da nga koy defar foofu.
Man kay looloo tax ma leen di wax defar leen ko sax bis bu ne ma ne leen de ginnaaw.
Waaw, déedéet, gis nga ñooñu waa dan la ciy fekk ndax gis nga si sëñ Moudou Moustapha ba léegi lu taxaw Touba ñun waa taalibe suñ Touba yee taxaw defar muy raay beeg lépp ba ci jumaa ji dañu ciy fekk kay.
Waaw, yàlla ah ah d'accord, incha allah, jërëjëf.
Université bi gis nga ko. Sëñ Muntaxa ñoom bu lu mu wax sëñ Muntaxa bu neexu nee na sëñ Muntaxa lu mu wax nee na fii ne ndox mi la bëgg mu bee ñëw bi génn. Wax nañ ko ñun ko sëñ bi bu soow yàlla denc xal nan leen ñaanal rek.
Waaw, politicien nag noonu lañ koy def nag sëñ kii.
Ah mébét la. Waaw.
Ma ne yow xam nga yow vraiment bu fekkee yow ni ngay waxee, loolu day wane rek yow da ngaa am ci ñoom yaakaar na dinañ def.
Waaw.
Ñii nag dañoo amut yaakaar ne dinañ def, moo tax ñu leen di soññ rek. Léegi buñ defee rek ñoom problème bi jeex.
Waaw, xam nga déedéet, nit da nga koy fekk soññ ko, xoolal xoolal, nit mën nga koo fekk ci la mu nekk nga soññ ko ci, waaye fi ne ñoom dañuy critiquer.
Ah waaw. Ah, mais loolu nag ci politique laa nekk nag sëñ Omar.
Ah waaw, déedéet, waaye politique boobu nag moo yàq lépp.
Ah, politique nag da du fi jóg moom, wax dëgg yàlla.
Waaw, politique boobu moo yàq lépp, mooy booy lekk boo nekkee fenn du lekk dara.
Ndax Ousmane Sonko mi daf nu daan wax naa Macky Sall ngi lekk xaalis, Macky Sall ngi def bi, moom lañ ko gëmee ba fal ko de. Moom mii tamit dan naa ko rek, dañ koy wax rek ba kera ñu ko fi jëlee rek.
Kan ci déedéet, xam nga ñu bokkuñu, xam nga régime bokkuñu. Man maa ngi dégg sax benn waay yi wax naa ay xamoo waa Pastef ñoo fi doon def toj ak xeer ak waxe ba egg, waaye dañoo xam ni Macky Sall doon na liggéey, waaye boo demee ba ab opposition nga bëgg ko éliminer, def ko Khalifa Sall, def ko Karim Wade, boo ko defee boo ko bëggee jóg dafa Sonko ne xale yi jóg Xeex.
Sonko moom mi ngi wax dañoo war a tas parti APR bi.
Mooy yoon nag. Gis nga parti boobu. Lu yàq Sénégal ñooma. Sàcc nañ alali réew mi, rey nañ doomu aadama yi ñooma.
Ok, léegi nag kon sëñ Omar.
Moom
Sëñ Omar, sëñ Omar, Sëñ Omar.
bu yàgg. Waaw.
Ma ne yow it bàyyil ñi ci des ñu wax seen xalaat ci Pastef nag. Gannaaw yow nee nga ñi sàcc alal ji def nan nangam, yow it bàyyil ñoom it ñu wax seen xalaat nag.
Sonko wax na lu leer.
Waaw.
Xam nga loolu mu jugé nii ki jël.
Jërëjëf.
Ki jël arrêté na ko, xam nga.
Waaw.
Dañ koy dàq. Loolu Macky bu ko doon def tey loolu du ak si fii.
Baax na, jërëjëf.
Ah, gars yi fi nekkoon ànd na ak seen i nit dañ doon nëpp nëppal, xam nga Sonko. Xam nga ñee dañ doon wut aw nit.
Waaw.
Moo tax seenu nit bu defee am njaaxum dañ koy bàyyi ci biir.
Baax na, jërëjëf sëñ Omar.
Politique boobu nag moo baaxul ci Sénégal.
Jërëjëf, baax na.
Mooy kii bokk ci yow bu defee njaaxum da ngay taxaw carrément ni kii daa def ñaa génne ko. Moo tax Sonko ni képp ku loxoom setul boo ñëwee ci kii ñu génne la.
Waaw, d'accord, jërëjëf. Kon ñu lay Jërëjëf, merci.
Waaw, loolu yore yoroon réew.
Waaw.
Ay politique la, ay politiciens la, dañu wut aw nit donc.
Sëñ Omar, jërëjëf.
Waaw.
Ok, jërëjëf, ñu ngi koy sant baax a baax. Naa ko gàttalu, ñenn ñi dañuy nekk ci ligne bi, gisoo kii fi ñu toll ku yàgg la. Salaamaaleykum soxna si, na nga def wala sëñ bi?
Waaw, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, si Yàlla maa ngi lay ziar bu baax.
Noo tudd, fooy wootee?
Waaw, man maa ngi tudd Mouhamed Ali Sow, maa ngi lay wooye depuis Kaolack.
Kaolack ngay woote, waa ay ca bismillah.
Waaw, dama bëggoon a.
Waa, xawala yëkkati kàddu gi tuuti.
Waaw, man dama bëggoon a contribuer ci waxtaan.
Waaw, ay ca bismillah, bismillah.
Yaa ngi may dégg bu baax?
Maa ngi lay dégluwaale sax.
Macha Allah, en tout cas dañuy wax ne ñun kontaan nañ ci li nga xam ne moo am tey.
Waaw.
Yàlla def na mu commencé ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla def jeexal na ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Dara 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 loo xam ne li ci nit rek am na ci loolu, te loolu def ci am solo.
Waaw, loolu kay moom la Ousmane Sonko doon wax ndeysaan.
Waaw, maanaam mbir mi tàmbale ko ci jàmm, bu jeex ci jàmm dafa am solo, surtout nag fuur bu toll noonu.
Waaw, bu toll ne moom vraiment moom kay.
Waaw, moom loolu moom am na ci ndam daal, loolu daal ndam la ci moom, nañ ko nangu.
De moom kay nan ñaan rek ba ñëpp, xam naa ñëpp ñi béggunu, nan ñaan ba ñëpp àgg seeni kër rek, ñu dolli ñaan yi rek.
Incha Allah.
Waaw, ñu dolli ñaan yi rek, ndax fi ñu toll xam nga am na ñun wax ne daanu nan fa ñoo xam ne dañoo gis Ousmane Sonko rek daanu xam. Ñun ñëpp yàlla na leen Yàlla yëkkati.
Amiin yaa rabbal
Yàlla na Yàlla ñi ñibbi tamit yàlla na leen Yàlla àggale fan dem delluwaat. Vraiment man mi amoon naa ci, am naa ci kii lool sax na doon ñaan naa ci ba sonn, ndax mbir mu toll ne ku ko woote Ousmane sax moom xelam dalul sax, gis nga ni mu doon hésité yu bari sax.
Wallaay dëgg la, gis nga sorteem démb bi aussi loolu yëpp def ci bokkoon.
Waaw, loolu la doon wax sax
ndax gars yi dañ ko teel a wuyu si, te ñuy ñaan suñu borom comme li nga wax rek, Yàlla delloo leen.
Amin amin amin, wallaay ñu fekkaat seen njaboot ci jàmm.
Ñu fekkaat seen njaboot, ndax ñoom ñëpp it jàmm doo nga leen yóbbu woon.
Wallaay ndeysaan, ah bëgg lu waaw, bëgg seen réew
am nañ yar, am nañ teggin, wane nañ fa tamit responsabilité, te loolu dafa am solo ci wax ji.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, li réew mi nag ñun ñoo ko bokk. Ndax démb ñu fi faraloon Macky Sall di jaay seen bopp balaa régime bi jeex, ñoom ñoo ëlbatiku woon contre Macky Sall. Ñun ñuy faral Ousmane Sonko tamit dañ ci ànd ak sago. Ànd ci tamit ak responsabilité. Ànd ci tamit ak ngor ak diine. Ndax ci lim ñu woo, bés bu ñu demee bu gis leneen lu wuuteeg lim ñu woo, lim ñu doon wooyee rek, dañ koy woon gannaaw. Waaye li ci am solo rek mooy dañ ànd ak moom ci ay pas-pas leer, ànd ak moom tamit ci dëggu, ànd ak moom tamit ci njub. Moom mi nga xam ne mooy kilifa gi tamit, suñu borom may ko kàttan ba lim dig Sénégalais Yàlla man loo ko te mu def ko ci jàmm.
Amin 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 amin.
Ndax olof yi dañuy faral di wax ne gis nga nit kenn du ko faral.
Kenn du ko.
Li nga koy faral, nit kenn du ko faral, doomu aadama kenn du ko faral. Xam nga loo koy faralee? Mooy lim la wax nga yónni yàgg. Boo yónnee yàgg, Yàlla may la nga gis ko rek, loolu ngay faralee doomu aadama bi.
Dëgg la.
Ndax nit soo ànd ak moom nga yónni yàgg, nga dem ba ci biir gis nga gis lu wuuteeg lim la doon wax, bu yàggee da ngay découragé.
Jërëjëf.
Te comme ñun ñoo ko fal nag, nañ ko may xool fii ak mandat bi ñu ko may fii ak muy jeex. Ah, bu ñu gisee changement ñu tegaat ko fi, bu ñu gisee changement dañu seeti keneen.
Dëgg la, jërëjëf.
Dañ koy ñaanal suñu borom nag mu réussir, ndax loolu lañ bëgg, ndax réew mi moom bu réussir rek réew mi.
Ah waaw, looloo tax ñu teg ko fi sax de. Moom kay fi ñu toll wax de Yàlla nit ñi amatul problème, moom kay moom problème ndax nit ñi ko fi teg, looloo tax ñu teg ko fi.
Mu ngoog, te moom nag am nañ ci moom yaakaar, xam nga lu tax?
Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
Man.
Xam nga lan moo tax ma am ci moom yaakaar, sëñ bi? Maa ngi jégalu.
Wa waaw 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 waaw.
Xam nga lu tax ma am ci moom yaakaar? Ndax man dama gis ne bi mu fi toogee ba réew newul pat ne lépp lu am lépp baax na, li ci baaxul mu ngi koy ŋàññi te di xool nan la ñuy essayer pour jubanti. Xam nga kooku da ngay am ci moom yaakaar.
Waaw, yàlla baax na, yàlla na yàlla àggale yaakaar yi.
Waaw, parce que moom moo tànn nit ñu fal ko, waaye moom dafa mel ni moom ba léegi moom ci opposition bi la nekk. Te kooku noonu su nekkoon tamit te ku beew la tey day toog nag, alhamdulilah, xam naa ngi toog gaa si ñu jot may faale kenn am déet.
Waaw.
Waaw, nañ ñaan yàlla suñu borom sàmm réew mi incha allah.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf. Ñun waa Kaolack ñëpp.
Jërëjëf, kontaan.
Jërëjëf. Ñu jëlaat mbokk mi. Salaamaaleykum, daa mel ni sëñ Soy bu la. Allo.
Cheikh Saliou, maa dellusiwaat de.
Sëñ Soy bu, na nga def? Ay ca mu gàtt boog.
Ah, sëñ Omar moom day sëñ waa day gàtt. Sëñ Omar moom day wax dëgg yàlla mi ngi may tooñ de.
Waaw.
Waaw, ñoom du bàyyi nit ñi naan toog muy dox.
Dalaa xamul rek. Waaw.
Man sëñ Soy bu laa tudd nag, sëriñ Soy bu boobu borom sëñ Soy bu Mbàkke la ma tuddee.
Waaw, yow de yàlla.
Man du ma wax mukk lu may xeebe.
Dëgg la wallaay.
Yàlla seede na bi may am 13 at laa commencé liggéey, maa ngi sama 40 at ci ren jii.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Gàmbi laa daan yenoo ay saako di dem diggante Gàmbi ak Sénégal, musuma lekk 20 dërëmu politique. Ablaye Timboy sama maire, maire Pikine, ak Isaaxa Diop mooy sama maire commune, barke Seexu Xadim ak réewul Espagne. Yàlla moo ko politicien musuma lekk ñaari salaamaaleykum. Man politique da daan jot Macky Sall moom mobilisé jógee voyage indi sama xaalis di jox nit ñi naan leen dem ñu ànd wootale ñu Macky Sall ndax intérêt général bi ma defal.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Kon nanu bàyyi ji nit ñi accusation gratuite. Man nee naa am nañu dese yaakaar ci Ousmane Sonko ba tey. Man maa moom sama bopp su ma neexee ma ni aw ma ci yaakaar, damay politique.
Waaw, wallaay ndeysaan, waaw. Waaw, ah déet, bu wér sax politique kay.
Macky Sall laa gëm ci politique.
Waaw, politique kay moom noonu la.
Man Macky Sall laa gëm, ñii gëmuma leen ci politique, waaye nag ñaanu naa yàlla mukk lu bon dal leen wala ñu échec.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Samay biir wax sànq wax naa ko, dama naan yàlla na réussir.
Waaw.
Man Ousmane Sonko guddi gan ko njëkkee jàpp ànduma ak moom. Seexul Xadim seede na ni mi ngi ma fekk marché Banjul keroog mooy julli timis. Keroog bi ma jullee timis, julli gee, julli safaak wiir, dama ko ñaanal yàlla, dékk samay loxo yàlla ñaanal nan yàlla yàlla na nga dimbal Ousmane Sonko ba mu génn ci kaso bi.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la, wallaay wallaay ndeysaan.
Billaahi wallahi, lu may wax su dul dëgg yàlla bu ma yeewu.
Déedéet, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ba bi mu génn ba bi kii, ndax man du ma julli mukk te ñaanal ma ni ñeneen ci biir prison yi.
Déedéet, dëgg la, wallaay ndeysaan, wallaay.
Kon nanu bàyyi di accuser nit ñi. Li ma wax tey bu ma ko jéggalu tey bu keroog yomal xeer dina ko layoo, waaye jéggal naa ko ndax man suñ sooy bu Mbàkke la ma tuddee, du ma jàppal nit ñi dara.
Ah, jéggal ko. Waaw, jéggal jéggal ko moom. Sëñ Abdu Laatay sëriñam, yéen a bokk.
Politique du tax ma wax nit lu ñaaw.
Ma ne yéen a bokk kër sëñ Abdu Laatay sëriñam, yéen a bokk kër dara xam naa ay wax na xam nga wàllu politique daa gaaw mën a daa gaaw mën a yeel tuuti fitna tuuti bu nit waxee rek nga ne ko nangam.
Waaw, du tax ma wax nit lu bon. Waaye nanu bàyyi nit ñi naan ay toog muy dox fii, kan moo fiy toog muy dox yàlla. Billahi billahi, man dama naan xale yi dem leen, dem leen liggéey.
Loolu nag ñàkk a yaatu dënn la ñàkk waaw nit.
Man loolu xoolal, gis nga man boo demee ba fu ma dëkk laaj ma kan mooy son bu dañ naan kii liggéeykat la. Damay xëcc jigéen ak góor ñëpp dañ leen dugal ci liggéey, naan leen bu leen yaakaar ndax état yi tamit mënuñoo joxe lépp.
Waaw, moom
Wóor na sëriñ ba tey dama koy xale naan leen góorgóorlu leen ngeen fas jom, ndax état yi mënuñu ko, buñ la ko digalee mënuñu ko.
moom mais tamit liggéeykat waaw. Waaw, dëgg la, wallaay ndeysaan, wallaay. Waaw, mënuñu ko, mënuñu ko, mënuñu waaw.
Nanu góorgóorlu ñun ñëpp, xam ne ñun réew mi moom moo ñor ñëpp. Ñuy wax ci opposition bi, ñun ñi bëgg mu baax la, ndax bu leen soññee ni leen def leen lii wala deful leen lii, ndox bi Touba ndox maa ngi fi, buñ ko déggee ah den ah ñee wax nañ ko de, opposition ba nga koy wax, gaaw leen dem defari ko, ñu gaaw defar ko.
Dëgg la. Waaw. Waaw. Déet, lool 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 sax dëgg la, dëgg la, dëgg la.
État bii fi jógee doonte deful lépp, waaye nag def na Touba dara.
Waaw. Waaw, def na fa dara.
Hôpitalu Seexul Xadim bii rek la, ku ne gis na hôpitalu Seexul Xadim bi, nit ñaa ngay jóge ba Ndakaaru di fi faju see.
Waaw. Ak Matlaboul Fawzeyni bi sax liñ fa defaat Matlaboul Fawzeyni bi sax defaat nañ ci dara, wax dëgg yàlla.
400 lal am ci. Waaw, man la bu fay ñu jëlaat 6 milliard defaat ci bâtiment boo xam ne ah occupé ko, am na lépp fi mu toll nii.
Waaw.
Touba dañuy génn ci fenn faj di dem, loolu la jaralu yàlla atte bakkanu doomu aadama.
Waaw. Déedéet, déedéet. Waaw, dëgg la, wallaay ndeysaan.
Touba dañ daan sonn lool ci paj, waaye tey ndax Touba génn ci na fenn ba dëkk yi wër ak ñëpp di ñëw di faju si Touba.
Déedéet, déedéet, déedéet.
État bi fi génn ko def autoroute Ila Touba ak yeneen ak yeneen, donte mutut nag, surtout ndox mi nañ ci jublu.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, dëgg la. Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ndoxum Touba mi muy ndoxum naan mi, muy ndoxum naan mi di ndoxum po kii bi nañ ci jublu. État bi mën na def na ci, tële na ci, ñoom ñi ñëw nañ ko def, ndax loolu lañ leen doon doyatal, loolu lañ fi dige woon.
Dëgg la.
Dina leen fàttali seen di dige.
Dëgg la, jërëjëf bu wér sax.
Waaye ko wax Ousmane Sonko wala ko état bi rek ñu ne dañ laa bañ wala dañ laa gaan ger, dañ la daan jox xaalis, loolu du élégance, loolu bu nañ koy maytu ñun ñëpp.
Ah déet, moom kay faaw déedéet, waaw, moom kay yaatu xaw a waaw, dëgg la, jërëjëf, jërëjëf.
Man de du ma xas kenn, du ma wax kenn dara. Waaw, nan koy maytu ñun ñëpp daal. Yàlla na yàlla defal jàmm, defal leen ko.
Jërëjëf sëñ Sow, jërëjëf, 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 ñu ngi koy sant bu baax a baax baax, waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, fii de moom daanaka lii fi am solo nag, ku nekk jéem a convaincre sa morom ci ay idée ak xalaat rek, ndax ñun ñëpp ñoo bokk kër gi, ñoo bokk, ñun ñëpp dañoo bëgg ku nekk di indi sa xalaat rek, ndax buñ jàppee ne ñun ñi toog rek ñoo war a toog di wax rek, fekk na yéen a nu ëpp xam-xam, ëpp nuy xalaat, gën noo kii ak yooyu. Moo tax wax yu bari man dama koy kii bëgg rek toujours ñun ñëpp ñuy kiyante rek, ku nekk bañ a jël sa morom kàddu bu kii rek. Xam naa loolu lépp affaire politique moom, boo waxee rek ñaare kii tontu kii déglu moom it day am nu muy waxee, fekk ne yéen a bokk kii sax. Waaw, yéen ñëpp xam naa leen, xam naa suñ son bi, xam naa suñ Omar, ñoom ñëpp moom it jàmbaar la ci liggéey lool. Xam na affaire politique moom doo mu nit ki néew na mu équilibré ci, maanaam far naa ba noppi équilibre, loolu xawuta yomb moom, yombut ci benn côté.
Ki far ba noppi ne dafa équilibré ci waxam ak ci discours am. Loolu yëpp, loolu nag moom la ñuy xaar ci nit ñëpp, vraiment moom la ñuy xaar. Waaw, moom la ñuy xaar baax. Waaye weñ yi moom sonal nanu di si na nawet bi jeex na di. Xam nga yii rek waroon nañu ñëw pompe dëkk bi, pompe nu yooyu, pompe yëpp. État bi daal moom naa gars yi bëgguñu ku leen laal, waaye man Touba moom wax dëgg yàlla moom mu gënal ab politicien, moom mu gënal lépp nag. Te ku ginnaaw ñoom ñoo yore réew mi nag, ñoom la ñuy waxal. Jëlee nañ fi Macky Sall, ginnaaw jëlee nañ ko fi nag, vraiment ñi fi nekk nag la ñuy wax na def leen, defu leen nangam nangam. Moom incha allah faaw ñu leen koy wax nag. Man moom ku mu bëgg a am rek maanaam defal Touba dara moom. Touba moom wax dëgg yàlla mooy sama position moom. Ku fi def dara moom vraiment mën naa am sama campagne la moom. Waaw, ndax parce que mooy sunu kii daal, moo fi leen dëkk te suñ sañoon mooy gën. Te li ñuy jànkonteel ci dëkk bi metti na lool, metti na lool, vraiment metti na. Benn tëli boo mën a jóg dem nii ne da ngaa dem rek tëli bu baax la bu kii noonu, loolu mu amatu fi daanaka. Ci fu toll ni Touba, ndox yi gis nga façon ndox yëpp, ndox daanaka doy na waar daal, moom daal doy na waar. Ñoom daal nan bàyyi lii leen lii ñu leen di wax nag ak def leen ak yooyu moom dafa mel ni dañ leen di fàttali rek, te loolu am solo la. Nit buy nekkee ci kii, surtout ñun ñi dëkkee Touba nin ko xamee, te ñoom buñ fi bàyyee nit koo xamante ni politique rek a leen boole, kooku du leen wax réalité yi. Waaye buñ fi bàyyi woon tey koo xamante ni yoonam nekkut ci politique, ñoom dañ koy wax ne ko boo dee politique sax doon la fi jël, waaye dañoo bëggoon nga xoolal nu Touba di xool lan moo fa xew ak lan moom lan fa war a def ak lan mooy kii ak fan la ñuy jaar. Yaakaar naa buñ ko amoon dina baax lool ci ñoom, ndax parce que loolu man gis naa ne Macky Sall mi amoon na ko, Ablaye Wade mi amoon na ko fi, ñu bari. Xam nga Sëñ Bara Dolly mi fi nekkoon, Ablaye jëlewu ko pour cadre politique, da ko jëloon rek xam ne kilifa la, am lum seq ak moom mu kii ko fi, waaye gis nga ko. Waaye ñoom ñii moom vraiment amuñu fi kenn moom, amuñu kenn ku leen di doxal service bu mel noonu. Te loolu lu am solo la, waaw, loolu moom lu am solo la ci ñoom, ñu amoon ko fi. Lu xaw lu am solo la ci ñu defoon ko fi. Ah, ma jéem a seet kii nag moom su ma ko jëlee moom moo may tëjal émission bi moom. Xam naa bu ma ko jëlee xool ba xam dinaa ko fekk mu nekk an kii am déet, su ma ko mënee am de moom. Kii daal.